Bindeef yi ci kaw suuf ñëpp. Loolu Sëñ Muntaxa daf ko firndeel. Te day wax ni bayit woowu nekk ci Nuuru Daarayni: wasrif bi jaahil Muntaxa lil umma ixaasatan takfil ada wal xumma. Bayit woowu jëfam ji mën na ko firi.
Est-ce que, est-ce que.
Ndax fi wuutu Sëñ Tuubaa, su ñaanee ñu may ko. Bu tinoo ñu tin ko.
Ki wuutu Sëñ Tuubaa.
Ku wuutu Sëñ Tuubaa.
Bu ñaanee ñu may ko.
Bu ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko.
Tey.
Ndax dafa may jamono sëñ Modou Xabaan moom sëñ Mandumbe yëg tawat ci yaramam, yónni ab jarbaatam bu ñuy wax sëñ Modou Xati, ni ko na dem ci maam Thierno Birahim, mooy nijaay, moog yaay mu bokk ndey ak baay, Fatimatu Bintoo ko jur. Fatimatu Bintu moog maam Thierno ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Am demee dañu ko ndax sëñ Moussa yëg na ko boobu ci jamono Cheikh Moussa la, mu ni ko man ci yow la ma yebal.
Allahu akbar.
Maam Thierno ko wax ni ko boo demee ne ko na yónnee ci sëñ Modou, moo fi nekkal sëñ Tuubaa, bu ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko.
Est-ce que, est-ce que.
Waaw, te ñooñu ñëpp tey sëñ Muntaxa leen wutu ci barab bi. Waaw, moo fi wuutu sëñ Tuubaa, wuutu mag ñooñu.
Waaw.
Waaw, te ma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard, lii jariñ nit ñi moom kenn du ko yóbbaale, fii lañ koy bàyyi.
Allahu akbar.
Bagage yooyu nag dama jàpp ni moom lañ ko dénk.
Ndeysaan.
Ndax moo koy sàmm.
Alhamdulilah.
Waaw, kon taxawaay bi bu am solo la boo xamante ni te it dafa am ñeent yoo xam suñu borom a ko warlul. Suñu borom moo warlul ci boppam ni bu ngeen ñaanee ma may leen. Ad'uuni astajib lakum. Bis bi bisum ñaan la.
Dëgg la.
Suñu borom moo ni bu ngeen ma dee tudd ma fàttaliku leen, faskuruni askurukum.
Waaw.
Ngeen ma dee tudd ma fàttaliku leen. Suñu borom moo wax ni bu ngeen ñaanee, bu ngeen ma santee ma dolli leen, la in sàkkartum la asidannakum. Bisu cant rek lay firndeel. Maanaam sunu cant ci li nu suñu borom defar rek, waxtu wu ci nekk loolu la ñuy jéem a màndargaal di wane. Beneen bi ci des mooy wa maa kaana lahu li yu'azzibahum wa hum yastaghfiruuna. Suñu borom ma ni li feeg yéen a ngi jéggulu, du ma leen buggal. Te bari na yu ñëw yoo xamante ne nattu rek la.
Dëgg la.
Nattu nag jéggulu dong koy dindi.
Moo koy dindi.
Waaw, bu dee ak ñàkk moom ñaare liggéey mën na koo dindi. Waaye su fekkee ñàkk la koo xamante ne ni am nattu daana ci biir, jéggulu rek koy.
Allahu akbar.
Istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama aleykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Waaw, liggéey la daal bu am solo boo xamante ne ni bokk na ci kiimaani sëñ Tuubaa yi.
Tey.
Waaw, ndax ci biir sëñ bi la feeñ. Ndax faneen fu mu feeñoon it ñu jëggaane ko.
Waaw, ñu jéggaane ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin bi mu feeñee ci biir sëñ Tuubaa.
Alhamdulilahi rabbil alamin bu mu feeñee si biir sëñ Tuubaa. Di ñaan sunu borom gën ko fay dollee yàggal lool te mu ànd ak wér. Yàlla na sunu borom def kéemaan si dundam gi, Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Amiin, amiin, amiin.
Di ko ñaanal tamit jëwriñam ba sëñ Amdi Moodu Mbend Fall, sëñ Amdi Fall moom sëñ Moodu Mbend Fall, toogal fi jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni fi mu ne nii dara ñoru ko lu dul liggéey bu rëy bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha yeesal na ko si jëmmam ji fële ca Mbàkke di barabu jàngkaayu alquran googee.
Waaw, loolu itam liggéey la bu am solo boo xamante ni ku xam dara te yor dara war nga ko caa dugal.
Tey.
Waaw, ndax barab la boo xamante ni nii la ca mag ñi nisar mooy fu ñuy defare nit la.
Dëgg la.
Fu ñuy defare nit, te nit defar ga jiitu ca mooy jàngal ko, te mooy sol ci xel mi xam-xam. Te yooyu daa am barab yuñ koy defee. Te sëñ bi ñaan na ko te ñaan gi nangu na.
Dëgg la.
Waaye ci kan lay nangoo? Muy ñi nga xamante suñu borom jox na leen sansu barab yooyu yi jóg saytu ko ne ci seen loxo, ñu jël seen ñaq def ca, dajale ñaq bindeef yi def ca ba barab ba taxaw. Ndax sëñ bi moom bi muy ñaan ci Matlabul Fawzayni moom ñaan nga suñu borom nangu na ko, ndax ñëpp mën nañ caa teg seen loxo. Waj'alhu da'ban maskana ta'allum la wax. Maskan mooy préscolaire, mooy foo xamante ni dañ fay internet ay nit di leen jàng, ndax dëkkuwaay la. Kon barab boobu yi ci barab yooyu yi la bokk. Doon itam barabu Alxuraan, te damay wax ni sëñ Tuubaa moom képp ku ko bëgg a jàppale ci liggéey bi da nga jàng, da nga jàngale.
D'accord.
Ndax ndono lim nu fi bàyyil du ay tabax.
Dëgg la.
Duy kër, du xaalis, du mbooloo. Ndono li mooy jàng ak jàngale, yar, jaamu Yàlla, liggéey.
Dëgg.
Lii rek mooy ndono.
Juróom yi ñooy ponk yi.
Juróom yi dong mooy ponk yi.
Dëgg la de.
Te barab boobee ñooñu fay génne juróom yi dañ ko mën a dundal.
Akbar.
Te sëñ bi moom li mu yor mooy mbiram ci xam-xam la ko tabax, Alxuraan ak sunna. Kon faaw ñu ubbi bopp gone yi def ci lool. Liggéey la bu rëy rëy loo xamante ni ku ci def sa dara doo ko rëcc.
Doo ko réccu.
Ndax bisa ngi ñëw boo xamante ne ni kër këri doomu aadama ji day dakk, te fañ jëm dara du fa doy, te fii lañ koy waajale.
Allahu akbar.
Te ku dem moom say activité dagg na. Kon bàyyi fi loo xamante ne ni dafay continuer nga cay am pourcentage yu lay fekk foofu. Yaakaar naa ko amum xel Buñ la ci soññuti, yaa war a soññi sa bopp. Waaw, liggéey la boo xam ne dëgg la, Baay Faal yee ko piloté, waaye moomuñu ko, yoon wee ko moom.
Dëgg la, ak wér.
Ñëpp ci war a def seen ñaq.
Ñëpp si war a def seen ñaq, tubaarkàlla, macha Allah. Na ko Cheikh moo sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mende, yàlla na ko àggale ak jàmm.
Amiin.
Ba jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, ba ñu bokk naalandoo yeneen i naal te mottali ko barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu dëgmal nag bés bu mag di bésu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Al Karim, di nag weeru muharram moom buñ ko waxee, njabootu Sëñ Tuubaa gépp la suñu xel di nekk. Waaye rawatina nag màggal gu njëkk gi di màggalu ko Cheikh Moustapha Al Karim, incha Allah ci ay fan yu néew rek, bu soobee suñu borom, yàlla nañ si àgg ak jàmm. Cheikh Moustapha Al Karim, maam Cheikh Ibrahima Fall doonoon ànd boo xamante ni tubaarkàlla dinañ si dikk mu gën a yaatu.
Incha Allah.
Fa ñuy tàmbalee mooy duñu noppi di laaj kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax saa suñ ko laajee jàng ci moom lu yees lu ñu musul woon dégg ci moom.
Jërëjëf sëñ Aliou ci ubbi bu yaatu bi ñu ubbi jataay bi, muy nit ñi bàyyi xel rek ci ni dañuy waajal bis muy màggalu Daarul Quddus. Màggalu Tuubaa la, sëñ Tuubaa itam lañ koy defal. Sëñ Moussa moomu ko, da ko jëkk a woote, waaye moomu ko. Tey ci kilifteefu kii fi nekkal sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Muntaqa ci lañ koy def, waaye sëñ Ahmadou ma toogee jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha moom lañ koy saytuloo. Bis boobu nag day bis bi nga xamante ne nii ci la sëñ Tuubaa ñibbee Tuubaa, ndax ñun ñëpp gis nañ ci Matlabul Fawzayni ba muy sanc ca mbaarum ngeer ma, mu wax ni: "Waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad." Tuubaa na doon sama dëkkuwaay ba faw. Yàlla dogal mu dëkk fa juróom-ñaari at, suñ borom natt ko mu génn 1895 ba 1927, sëñ Tuubaa tegaat tànkam Tuubaa, 33 ans yu mat. Guddi googee mu fa ñibbiwaate ak ñooñee ko doon gunge, guddi googee la sëñ Moussa wax ni ko fa fanaan, suñ borom jéggal la say bàkkaar. Waaw, te juboo naa ci ak saa borom la wax.
Juboo naa ci ak saa borom. Waaw, loolu de garantie dëgg la ak engagement.
Waaw, engagement la. Te it ku xam danga ko nangul loolu yi mu wax, ndax jëmm joojee. Waaw, jëmm joojee nga xamante ne ni benn boobu la ci suñ borom am. Benn boobu sëñ Tuubaa. Amut kuñ koy tëkkaleel ci ñu weesu, amut ñuñ koy tëkkaleel ci ñi ñëw. Moo tax toujours damay wax ni aqadun minal uluf yi ñu wax ni ñoo fi jaar ci ay anbiya ak mursalina, 120,000 ak 24,000 seenu nit ku mel ni Sëñ Tuubaa nekku ci. Loolu tax yonent bi di ko puukare woo ci gaa yu baax yi.
Indi si benn misaal rek.
Nga xam ni sëñ bi dafa wax ni xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. Dund naa dund goo xamante ni du ngeen ko gisaat ci keneen. Amul koo naan mook Sëñ Tuubaa ñoo bokkule di aw dundin wala ci ñi ñëw. Moo tax bi jamono giñee ni dana fi indi ku mel ni Sëñ Tuubaa, saadu abihi moo ko ni fen nga. Xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kasabat yaminu ko yaa zamanu fa kafiri, ni ko kafaara.
Est-ce que
Waaw, ndax ku mel ni moom dootu ñëwaat.
Dootu am ci.
Kookee nag luñ ni la Yàlla may na ko, warees na koo gëm, ndax tabaaraka allasi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ku ko dàq rek tëleeg suñu borom ngay daal di indi, te Yàlla tëlewul dara, mën na lépp.
Ak wér.
Te ginnaaw nangul nañ Iblis ni ko li mu am ci doole ak li mu yor ci kàttan di ko jëfandikoo, ci jaamu Yàlla dong la ko jële.
Dëgg la.
Jaamu Yàlla. Amul force boppam boo xam ne faneen la ko réglé. Yow Yàlla koy, Yàlla mi def Iblis ni mu def nag, mën naa def gaa yu baax yi ñu raw noonu mu Waaw, loolu lu ci am solo la.
Ak wér.
Su ko defee nag, ñu tànn ci jataay yi tey taxawaay bu am solo, muy jëmm ji nga xamante ni ku la ko gën a niru raw na la. Muy Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam ci la taalib yi rawan, taalib bu la gën a niru Cheikh Ibrahima ci aw dundin rek moo la jiitu.
Ndax Yàlla.
Waaw, ndax royin wi ak dundin wi. Moom nag dana naqaree waxtaane. Waaw, mooy fi nit ñi dégloo. Mooy tax ma wax ni dana naqaree waxtaane. Ndax mag moo xamante ni ba muy yanu fekki woo ko, te sutoo ko ba man koo njool ba xam lu ne ci ndabam, te néew la nangam laa yanu. Soo nee nangam la, dangaa waxe sa bakkan, waaye wax ji wérut. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Te martaba yi gaa yi tudd bari na, waaye dama caa gisu benn boo xamante Cheikh Ibra dañu lii la moom daal lim nangoo doon mooy jaamub Sëñ Tuubaa.
Dëgg la képp.
Taalibub Sëñ Tuubaa la daal, moom la nangoo doon. Gisaguma faneen foo xamante ne naan martaba sàngam nangam Cheikh Ibra, déedéet. Waxu ko ci làmmiñam, Dégguma itam ci benn nettali boo xamante ne nii wax nañ ko. Ni nga xamante ne nii loolu moo dal Sëñ Tuubaa, ndax damay wax ni toujours jëmmi Sëñ Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa la ñuy firi.
Dëgg la. Jëmmi Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa la ñuy firi.
Sëñ Tuubaa la ñuy firi. Ndax Sëñ Tuubaa dana xaaba an maqaami siwal baaqil qadim, abdun qadimun la yarim. Bi mu ne abdu rek lañ xam ne du Yàlla, ndax nangu na njaam gi, kon xam na ne am na buur. Bi mu ne xadim lañ xam ne du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi noonu yi moom mu ferenkalaayoo foofu fii nag, loolu la nu Cheikh Ibra di firi. Waaw, nii Sëñ Tuubaa wéete ci fii mu nekk di wax, waaye ci mbind xëy na ñi ci dégg li muy wax du bari. Cheikh Ibra da koy pratiquer.
Est-ce que
mu leer ci sa bopp. Moo tax toujours damay wax ni jaamu Yàlla la.
Waaw.
Bu nangu ak njaam. Ab jullit la bu rafetal ak jullitam. Taalibeeb Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko. Ku yéene ñëpp jàmm la. Ndax bu yéenewul woon na nit ñi jàmm, ni mu xamee sëñ bi da koy xam ba pare toog jàpp boppam.
Waaw.
Di ko dund. Waaw, waaye bëgg ñu jariñu nag moo tax mu fesal ko ni mu
Ba mu ko xamee da kaa reetal ba ñëpp dégg
ko. Reetal ba ñëpp dégg ko. Ko mu gis ku baax ngeen jëflante ci wax, dana la tegtal Sëñ Tuubaa. Bari na ci mag ñoo xamante ni boo gëstu seen histoire, la leen indi ci Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra la.
Waaw, wér na.
Moo leen fa indi. Boo doon koy wut mbooloo la, danaa la kaay ci man, ndax booba yor na lu mu leen mën a jox. Waaye da leen di wan naanukaay ba. Kon da ngay gis ni nit ku yéene ñëpp jàmm la. Loolu nag lu am solo la, loo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee nag moom waxtaan wi bëgg nit ñi bàyyi ko xel ngir man koo jariñoo.
Waaw, ci am solo.
Waaw, ndax yéem gi rek amul solo. Waaye dañuy xool loo xamante ni nii wóor na ni jom dana ko maye, ñu roy ko ci. Loo xamante ni ni ngor dana ko maye, ñu roy ko ci. Loo xamante ni ak jagle la nag, loolu suñu borom la soob mu def ko ci moom.
Waaw.
Ñu bàyyee ko.
Coobare suñu borom, dëgg la.
Ndax da ci am loo xam ne coobare suñu borom la. Ndax toujours da ngay wax ni doju jamaa la mu gënee dojee ca des, loolu coobare suñu borom la. Waaw, ndax jamaa seer na lool. Bari na kuy dund ba xëy génn àdduna doo ko teg bët. Waaye carrière gis nga ko ni mu bareek ni mu ne xoso ak ni mu ñàkk prix. Loolu waaye du ca kenn ci ñoom ñaar.
Daan na wax naan doom yoon wi roy ak romb la.
Roy ak romb. Moo tax daf ci mat a bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee moom, ginnaaw boo xamante ni nii sun boroom ci coobareem moo bind Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, def ko ni mu ko def, wutal ko ay àndandoo yoo xamante ne ni dana mën a tax taxawaayam mën a feeñ. Sun borom ma defoon loolu moo wëlbati ko ci Sëñ Tuubaa mii, wutal ko àndandoo yii mu ko wutal. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wali gaada ahbaban bihim ushiru nuska. Sun borom wutal na ma ay àndandoo yoo xamante ni ci lay wane sama manoore.
Tey.
Waaw, àndandoo yi, ndax sëñ bi mos nay wax ak sëñ Mbàkke Juuf ni ko sahabatu rasul, sëñ Mbàkke Juuf ni ko sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko nañ mel du seen ngóora. Sun borom mi bind Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def ko muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo melal sahaaba ya noonee ñu mel ngir ñu mën a ànd ak moom. Sëñ Mbàkke Juuf ni ko xam naa daal li ma xam te mu wóor ma mooy bu ëllëgee lu baax kilifa di maye kenn du nu ci ëppale. Sëñ bi ni ko dégg nga fi ma waxe.
Est-ce que
Maa mag ñooñu noonu yi ñu mel, suñ borom moo programmé ñu mel noonu ngir mën a ànd ak sëñ bi. Cheikh Ibra nag da cee bokk ci ñi nga xamante ne ni dañuy wane taxawaayu sëriñ bi ngir ñu mën a jariñ ci moom.
Tey.
Ndax sëriñ bi bu ñu delloo ci biir mbindam, ñu gis mu wax ni dallani Yàllaahu alallah, suñ borom moo ma tegtal boppam. Kon demoon na ba àgg ci Yàlla, waaye Yàlla daa am aada ju muy doxe, muy xejjam boobu yi la joxoñ di ku bëgg a ñëw ci man jaaral ci moom, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu delluwaat ni dallani Yàllaahu ala Muhammadin. Kon suñ borom ma ni ko buntu baa nga ne le, demal wëri. Cheikh Ibra bi muy firi dani Yàlla mi ko moom
Waaw.
moo ko ni.
Bamba moo la Mooy buntu bi.
Kon àggoon na ci Yàlla.
Dellu si buntu bi.
Waaye dañ ko retourné, delloo ko ci buntu ba.
Léegi wër na de, àggoon na fa sunu borom.
Àggoon na fa sunu borom. Waaye dañ ko delloo ci buntu ba. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa da daan wax ni yéen seen diggante ak borom, seen borom soriwut. Man yéen Yàlla. Waaw, Man yéen.
Yàlla loolu soriwul.
Ah, soriwul.
Est-ce que.
Ok, moo tax Cheikh Ibra ne Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Nga gis ni kon àggoon na, waaye dañ ko retourné, mu jaari ci bunt ba. Sëñ bi da ko bind, kii da ko pratiqué.
Mooy li nga doon wax sànq rek. Lu sëriñ bi bind rek day ñëw pratique.
Da koy jëf, da koy jëf, parce que nun loolu mooy tax sunu gis mën a leer. Waaw, ndax xëy na léeg-léeg sëñ bi dimension bi muy waxee day kawe ci ñun ba ñuy jàng bëriwul, duñ ko càmbar noonu. Ndax sëñ bi moom àggoon na ci boroomam.
Moo tax muñ daan junj naan alxuraan kat, ah doom, alxuraan kat araf bu nekk sëñ Bamba wax na lu tax mu jóg. Waaye man Ibra Fall jëf naa lu tax mu jóg.
Lu tax mu jóg mooy dañoo bokk ci communication. Ca daje. Nga gis ni ginnaaw taxawaay yooyu dafay am. Li nit ñi war a bàyyi xel mooy Cheikh Ibra bi mu feeñee jamono ba ci 27 ans yooyu ci lan la ne.
Waaw. 27 at.
Waaw, 27 at.
Boobu koy am di gisanteeg sëriñ bi.
di Gisanteeg sëriñ bi. Sëriñ bi am 30 at àgg ci boroomam. Nga xool boobu génération, nun génération bii di dund nun lan mën a tirer foofu pour man koo laxasaayoo, mën a xuus ci yoon wi.
Waxuma la génération 20 at yi sax, waaye génération 30 ak 40 yi sax fi mu ne nii ci lan lañ ne. Si ñiñ ko sañ a wax.
Ci lan lañ ne. Foofu lañ war a xool. Foofu ngay gisee yitte ju kawe.
Nga xamante ni ki tolloon si 27 at. Moo doon wax naan sunu boroom moo ma tegtal Cheikhul
moo ma tegtal Cheikhul Khadim. Waaw, nga xam ni kon am na ci lu mu ne woon te du
Ca kiñ ko tegtalit jamono jooju si zahir.
Waaw.
Rawante wuñ ci
Rawante wuñ ci ay at. Rawante wuñ ci at. Diggante bu distance bu tuuti moo dox seen diggante. Te bokkuñu zone buñ doon dunde.
Buñ doon dund.
Waaw, bokkuñu zone buñ doon dunde. Seeni parents itam jaxasoo wuñu woon ba nga jàpp ni kenn ci ñoom mën naa dégg netti lépp ka ca des ba tax mu xemem koo gis.
Allahu akbar.
Kon loolu da ngay gis ni jëfi Yàlla feeñ na ci.
Dëgg la.
Waaw, yoo xamante ni communication bi ci biir luñ doon dund la, xëy na ci yeneen barab lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne arwaax junuudun mujannada majtamaa minha taalaf. Mu ni ruu yi dafa mel ni ay soldaar yu bokk benn camp, dañuy miinante. Su camp ba tasee fi mu doon fu ñu mën a tasewaat, dañoo xamante woon bu yàgg, mooy dañoo tase woon ca camp ba. Suñ borom bindee arwaax yi fa mu ko jóor, ruu ya fa jege woon, xam ñoo bokkoon fuñ ne, bu ñëwee àdduna dañu xamante.
Dëgg la de.
Waaw, waaye bu dul woon loolu dana dóor question ci Cheikh Ibra fan la xamee Sëñ Tuubaa, ndax bokkuñu woon fuñ nekk.
Dëgg la.
Bokkuñu barab bu yaroo, seeni waajur jaxasoo wuñu. Cheikh Ibra bañ na ko bàyyam daa teel a nelaw.
Dëgg la.
Kee bàyyam ab sëñ daara la woon, moom daara kenn ku ne xam ne day tënk ni. Waaw kay, bokkuñu woon suuf suñ nekk. Kon Yàlla moo namm jaarale message bi ci biir ngir Cheikh Ibra mën a découvrir sëñ bi.
Dëgg la. Ba mu ñëwee si sëriñ bi, lépp luy mission mooy ni nga ko waxee, buggul doon lu dul jaamub Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax nag moom nee na moom ko luñ ko waxal lu dul jaamu Sëriñ Tuubaa moom, wax dëgg Yàlla, wax nga ko fi sànq. Waaye loolee daf ko wéyal ci mboolem jegenaay Sëriñ Tuubaa. Foofu laa bëgg a duggee si Cheikh Moustapha Al Karim.
Waaw.
Cheikh Moustapha Al Karim bu ñu ko doon présenté moom, mun nañu wax ni doy na sëkk koo xamante ni moo njëkk a wuutu si zahir Cheikhul Khadim, taxawu ko taxawaayam bii ba li Cheikhul Khadim bëggoon ci moom yépp mu matal ko nu mu ko bëggee.
Waaw.
Mel na ni Cheikh Ibrahima, maanaam ni mu nekk si Serigne Touba, ci nekkuk Serigne Touba, ku amoonuk jaxasoo la ak Cheikh Moustapha Al Karim. Gannaaw boo ñu melalee kan mooy Cheikh Moustapha Al Karim.
Waaw, loolu it dama cee sori rek. Ñu doon wax Cheikh Ibra ba bii mu gisee ak Sëñ Touba, néew ko yow laa doon wër de, ku ma àggale ci Yàlla lay wut la wax, ku ko delloo ci boromam. Moo tax way sëñ Moussa Ka may wax ni daa mat a firi. Ndax dañ Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom. Foofu ñaari mooma fi nekk.
Dëgg la.
Moom gu jëkk gi mooy moomu aji bind gi. Moomu ñaareel gi mooy delloo ko ci ko bindoon, ndax dañ ko ku ma yóbbu ci Yàlla la bëgg.
Waaw.
Tamit mu doon question bu raar nag ci jamono boobu.
Lu kenn mës a dégg.
Lu kenn mës a dégg Ci jamono jooju.
xanaa ci jamono jooju.
Du baat boo xamante ni bu laate la bu ñuy foyee. Sëñ bi itam waxu ni ko moo ma bàyyi fii ma toog. Àgg ci kooku ngay wax moo ma bàyyi fii ma toog. Kon dañoo bokk yitte.
Dañoo bokk yitte.
Waaw kay. Nga gis ni kon négociation ba, ndax 3 fan yi ca weeru koor ba ci 20 fan ya. Waaw, ñuy testé kenn ku ne xool sa morom li mu wax.
Lu ëpp 10 bis ak nangam.
10 bis ak nangam. Yoo xamante ni nii kii nanguwut, kii itam bàyyiwut li mu doon wax.
Loolu ndaw ñi war nañ cee jànge nu ñuy jariñoo Sëñ Tuubaa noonu. Lu dul folklore bi nga xamante ni rek ab riir la ak mama mu ne ci bitti yoo xamante ni dafay tardel nit. Mu njariñ. Yitte jooju ba bëggoon nit ñi bàyyi ko xel foofu tuuti. Muy bi muy ñëw, Yàllaa ko tax a jóg. Te Yàlla joojee ko taxoon a jóg boobee ko sëñ bi nangulee ba bii muy delluwaat ci boromam, yitte joojee delluwu ca gannaaw, soppi ko. Sëriñ bii ko nangul itam boobee mu ko nangulee ba bii mu ko wanee gannaaw delluwaat ci boromam, la ca soppi ko mooy bi jaaw bi.
Déggal loolu. Wallaay, wallaay, wallaay.
Loolu mat na.
Boo ko Sëñ Fallu laajee de, loolu la ko tontu. Ni ko mu Mbàkke Kajoor bi ak mii daal, bu amee lu soppiku si moom dara lu dul karaw gu weex.
Karaw gu weex kepp, kepp, kepp ci.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Boo defee nag, Cheikh Ibra, li ma doon wax ci sëñ bi mooy ni sëñ bi mel ci yonent bi, mel ko ci njabootu yonent bi. Cheikh Ibra noonu la mel ci Sëñ Tuubaa, mel ko ci njabootam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sëñ bi ni mu fonke yonent bi. Waaw, nga xam ne tamit bëgg gi mu bëgg yonent bi tax na xamatul bànneexu doom, taxul soxna, wutatul alal, wutatul dara. Liman bi hubbihi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla.
Dëgg loolu.
Bëgg yonent bi rek tax na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxla dara. Cheikh Ibra loolu la am ci sëñ bi. Sëñ bi ni mu fonke njabootu yonent bi, nga xam ne fu muy waye daf leen di tudd, di barkelu ci ñoom. Loola da doon lu weesu. Njaboot gi ne fi di fi dund, Cheikh Ibra dañu wan pratique bi nuñ koy defee.
Allahu akbar. Dañu wan pratique bi.
Pratique bi nan lañ koy defee. Parce que Sëñ Tuubaa li muy wax moom mbirum baatin la. Baatin la doon wax moom. Waaw. Ndax fi mu jaar ak yonent bi ak yooyu yëpp fi mu doon nii baatin la. Waaw, yow mënoo ko imaginer. Mais Cheikh Ibra moom day pratiquer.
Day pratiquer.
Waaw kay. Nga xam ni kon Sëñ Tuubaa nii la doon def ak yonent bi. Moom yow gis gi muy gis yonent bi yow mënoo koo gis, waaye nii rek la ñuy jëflante. Yoon loolu daf lay xàllal aw yoon woo xamante yow da nga mën a jariñu su fekkee jariñoo la tax a jóg.
Dëgg la.
Bu yàggul rek maa ngi koy wax ak bokk ni leen ndax yéen a ngi déglu Sëñ Muntaxa, ndax dañ ko bëgg a baax. Royal ci man.
Ku bëgg a baax
royal ku bëgg a baax royal ci man. Ku bëggut a baax yaa xam. Daa ni waaye ku bëgg a baax nag faaw nga déglu ma ba xam fi ma jëm. Communication directe mu jóge ci moom. Moo tax Cheikh Ibra doon jëf, ñi di xool.
Waaw, di ci mën a roy.
Mën a roy. Moo tax mu ni yoon wi roy la ak romb.
Ak romb. Le ñaari raay.
Roy da nga koy gis.
Roy ak romb. Waaw. Loolu doy royal, loo xamul rombal.
Rombal.
Loo xamul rombal.
Jàll. Doo la lor.
Dëgg la, dëgg la.
Te loo roy daal di gis njariñ la.
Dëgg la.
Waaw kay. Su ko defee nag, noonu mu fonke woon sëriñ bi, noonu la fonke njabootuk sëriñ bi.
Njabootuk sëriñ bi.
Waaw. Ndax bi muy ñëw ci sëriñ bi, njaboot gi feeñaguñ. Am na ci nettali ñu, waaw, ca Mbàkke Kajoor boobu njaboot gi feeñaguñ. Am na ci wax ni keroog bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ganee àdduna, fekk sëñ bi ci li'tikaaf ci xalwa, muy booba lay wër Touba. Nga xam ni feeñu Touba ak gane àdduna ak sëñ Moussa ñoo lëkkaloo. Ñu ni foofee sëñ bi ndaw ya ko doon wax loolu am na lu mu leen joxoon ni leen nañ ko joxal gan googu door a ñëw. Ñu ni ca booba Cheikh Ibra yëkkati na addiyam teg ci ni gan guy door a ñëw sëñ Tuubaa di ko jox addiyam, addiya Cheikh Ibra du ko fekk.
La ilaha illallah. Est-ce que
yóbbu na ko. Boobee mu ñëwee jamono itam Cheikh Ibra dem na Daaru Salaam seeti ko ci biir néeg ba.
Est-ce que
Cheikh Ibra ne bi mu yëgloo soxna Aminta Lo génn may ko muy dugg, nee na keroog la jëkk a gis kuñ naan kii sëñ bee ko yor.
Dégg loolu.
Te fekkantewuñ ci biir néeg ba. Waaye yëglu soxna Aminta Lo génn néeg ba, bàyyi fa gan ga, Cheikh Ibra door a dugg. Génn gëm génn tax mu séen ko.
Dégg loolu.
Waaw.
Ci teggin yooyu.
Loolu nun war Loolu nun war nañ cee jànge.
Cheikh Ibra de jàngal nañu lépp.
War nañ cee jànge. Nun daanaka suñ kër sun jigéen ñi daan ci lañ dëkk, ci lañ dëkk, te ko wax mun la garawut, man dañoo àggut fa muy garaawe. Waaye du lu ndaw. Waaw, xool. Kon kooku da ngay xam ne nit ku sàmm la.
Waaw.
Ku sàmm la. Maanaam li diine bëgg ci moom, moom mi ngi koy pratiquer. Maanaam du loo xamante ni daf koo jàng nii rek théorie, déedéet. Lu muy pratiquer la, ndax sàmm dëgg, dëgg, dëgg. Foofu àgg na fa. Nga gis ni itam ni diggante boobu yi nga xamante ni sëñ Moussa feeñ na jamono, Cheikh Ibra ne ci kër gi, boole ko war loolu lu baree bari nag waa kër gi.
War loolu leen lu bari.
Waaw.
Loo xamante ni dana leen noppal, ndax ca Mbàkke Bawol la ñu woon na waa kër gi bàyyi.
Wal.
Wal.
May root tey soq ko wal. Boole liggéey di leen jox.
Di leen jox.
Ko joxe.
Waaw kay. Loolu itam dañ cee war a jànge ni noonu it war na noo am suñu digganteeg ñi ñu doxaleeg suñu digganteeg suñu borom, lu ñu leen teggil ci ay war-war yoo xam ne dana woyofal seen diggante ak seen njaboot.
Waaw.
Waaw, te bañ leen a dolli ay sars.
Beneen wone.
Waaw, daf ko wane. Waaw.
Mooy pratique bi ngay wax.
Waaw, pratique bi ci la. Mooy loo mën a woyofal sa kilifa ci teg-teg yi ko àdduna teg, teggi ko.
Est-ce que
Waaw, ndax Yàlla day fay, jëf lay fay. Waaw, te ñaq du réer.
Dëgg la.
Waaw kay, lu ne mën a réer ba mu des aw ñaq. Waaw kay, loolu def caa bokk. Diir boobu yàggut, sëriñ bi dugg ci tànk-tànk yi, génn.
Génn.
Waaw. Ànd ak tubaab bi, ñu yóbbu ko exilé.
1895.
Waaw kay, 1895. Ba muy dem, la mu waxoon Cheikh Ibra Fall mooy lu mu liggéey na ko yox sëñ Daam Abdourahmane mu yore ko daara ja.
Waaw.
Daara ja njabootu sëñ ba fu ne woon.
Dëgg la.
Sëñ Modou Sa nga foon, sëñ Bassirou nga foon. Dëgg la, sëñ Modou Sa nga foon, sëñ Fall, sëñ Bara nga foon, ñooñu njabootu sëñ bi. Doomi taalibe yi fa nekkoon njabootu sëñ bi la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ñooñu sëñ Daam mënta boole di leen jàngal ak di liggéey lu mu leen dundale, parce que boobaa dañ jël bind.
jàngal ak di leen
Kon di wax noonu mu waxee woon Cheikh Ibra, noonu la ko waxee woon sëñ Mandumbe, waxoon ko sëñ Matar Mbay Kéré, neen lu ñu bay nañ ko yóbbu ci daara ji. Loolu itam Cheikh Ibra dana ci wane yoon ci nii. Képp ku wutub jàngalekat war nga ko mën a gàddul nag tànk-tànk yi ko àdduna di jox ngir liggéey bi nga ko wax ci sa njaboot mu man ko.
Kon mooy li nga wax si tàmbale bi, li ñuy wax si maam Cheikh Ibrahima Fall si ay jëfam, waruñu yem rek si di ko yéem.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaye lan lañ si mën a royee
lan lañ ci mën a royee, lan lañ ci mën a, nun dañ ni lu baax moo nu tax a jóg, moom lañ bëgg.
Dëgg la.
Lu baax dañ koy jëf. Man amila la suñu borom wax, man amila saalihan, moom jëf rek la la sey ba jëf dong lañ ko xamee.
Dëgg la de.
Jëf rek lañ ko xamee. Te man amila rek la suñu borom di wax, man amila saalihan fa li nafsi, in ahsantum ahsantum li anfusikum.
Dëgg la de.
Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Lu mu ci teg, wa anna laysa lil insani illa ma saa. Lan la ko liggéey ba jural tey?
Dëgg la de.
Foo tudde sëñ bi tudd
tudd ko, wallaay.
Foo tudde sëñ bi tudd turam. Boo demee ca Baye Fall ga, ni ñuy def waa Kër Mbàkke, loolu la ñuy def waa Baye Fall.
Dëgg la.
Waaw. Mooy bu ñu wootee mbooloo wuy si.
Dëgg la.
Suñ laajee ñu joxe.
Ñu joxe.
Bu ñu liggéey loolu ñaq. Bu ñu taflee ñu raayoo te dem toog di dégluwaat.
Dëgg la.
Loolu rek la waa Mbàkke.
Allahu akbar.
Loolu liggéey la boo xamante ni dafa feeñ ba nit ñi di ko gis. Nga gis ni itam relation yooyu taxut mu dagg. Mooy bi Yàlla dogalee sëñ bi génn itam, yitteem jëpp mi ngi ci jéem a xam Fu sëñ bi ne ak lu mu fa nekk.
fu sëñ bi ne. Dëgg la.
Boole ko di jël yëfam di joxe.
Boole ko ak yeewute gu
Déet, yeewute gi moom foo ko takk moom damay wax ni at mi Cheikh Ibra juddoo moom ab dof juddu ci.
Dëgg la de. Est-ce que, est-ce que
Niveau intellectuel bi mu yor moom, nit ñi waxtaane wuñ ko, jéemuñu ko ca roy.
Dëgg la de.
Waaw, parce que toujours day wax ni moom fekkoon benn photo bi doo nga fi nekk, photo bii siiw nii rek, boo ci gisee col ko ca jamono yooyu.
Ca jamono jooju.
Ca jamono jooja.
Waaw.
Da nga xam ni kii du nit ku sàggane bopp.
Col gu silwise waaye wax dëgg Yàlla.
Te seer. Seer valeur.
Waaw, nuru na palmaan lool de, xam naa ne.
Palmaan la, palmaan la, te wóor palmaan ba léegi si Ba léegi nii rek palmaan yombut, palmaan bu baax ba léegi nii fi mu ne nii dafa seer.
ca ba nii nii, waaw.
Dàll yi mu sol itam boo ko gisee da nga gis ni fi mu ne nii ba léegi boos yi dàll yooyu
ay mocassin yu kéemaane waaye.
Loolu daf ciy feeñ. Nga gis ni kon ay relation yi la lu yàgg a yàgg diggam ak Cheikh Moustapha.
Maa la wax li.
Waaw, yu yàgg yoo xamante ni nii Cheikh Ibra dundal na ko ci nekkuk sëñ bi, mooy bi sëñ bi ne mooy tuut tànk. Cheikh Ibra dundal na ko ci bi sëñ bi wuutee dem bàyyi fi ak njaboot, ñu war leen a yor, te booba dara xewul lu dul bàyyi rek xew. Te moom suñu borom dimbali ko mu teel a dugg ci leneen loo xamante ni du bay, ndax nee naa leen Cheikh Ibra li mu fi daan indi moom yalwaan mënu koo dajale.
Waaw, mukk mukk. Da ko doon tere sax yalwaan.
Ca booba ca booba yalwaan mënu koo dajale.
da ko doon
Waaw kay. Kon nit ku teel a ubbiku la ci liggéey. Kon dafa mel ni jàngale sëriñ bi ci nu ñuy taxawoo nit, nu ñuy tàggate nit, nan lañ koy former, échantillon la ci. Waaw, boo xam ne dañ naan defarub Sëñ Tuubaa, ñun la xoolal di ko xool.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Sëñ Tuubaa nag moo kéemaane kéemaane goo xamante ni ñii daje ci moom.
Lu mbër dul feeñ ci kanam. Sëñ Tuubaa mbër du feeñ ci kanam. Est-ce que
mbër du feeñ ci moom. Waaye boo nee yaay yi tuuti, ñëpp xam ni cadre nga.
Dëgg la.
Ci diggante boobu yi nga xamante ne ni sëñ bi Nekk na ci tànk-tànk yooyu moom, waxtu bu ci nekk li yitteem mooy information ci sëñ bi, ci fan la nekk, di wut lu dem foofu.
Waaw.
Di wut lu dem ci njaboot gi. Waaw.
Sa ndaw danañ dem ba Gabon.
Waaw kay.
Di yóbbu saako yow.
Waaw kay, di dem foofu.
Waaw.
Dem ci njaboot gi. Loola noonu war nañ cee jànge suñu kilifa yi, njaboot yi ñu ab am, nan lañ leen di taxawoo.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ndax njaboot gi buñ tumuranke woon, lañ leen doon def loo duñ ko def. Suñ tumuranke woon, lañ leen doon def loo ne te sëñ bi ba muy dem bàttala ne bu ñu buun, bu ñu saalañ, bu ñu jagal.
Waaw.
Yooyu ay taxawaay, ay taxawaay Ay taxawaay lay laaj.
Ay taxawaay lay laaj, dëgg la.
Bu doon mbirum baati na koy def, sëñ bi amut kum cay tàllal loxo. Mënal na ko bopp, waaye lu saayir la. Te moom ma ngay dem. Loolu ay relation la yoo xamante ne ni dox na diggante Cheikh bi ak sëñ. Sëñ Moussa seeti na ko.
Waaw.
Ay yoon. Seeti na ko Ndànd.
Ndànd.
Waaw. Seeti na ko Thiès. Seeti na ko Kër Cheikh.
Est-ce que
Waaw. Nit bu ngeen amul ay relation, doo ko jaral jóg. Kon am na ay relation yu solide, yu dëgër, yoo xamante ni ci teewaayu sëñ bi la.
Bëggoon naa ñetti ngan yooyu yëpp bu si nekk taxaw ci ca Ndànd.
Waaw, seeti na ko ca Ndànd. Dem fa. Cheikh Ibra ganale ko.
Waaw.
Ngan gu yéeme. Waaw. Ak fonkel ak cofeel gi mu am ci waajuram. Waaye lu muy gis ci moom loo xamante ca kanam la.
Dëgg la.
Mu jox ko. Waaw. Te Cheikh Ibra daa bokk ci soldaar yi yoon wi. Waaw, civil ay yorum réew nag. Civil mooy yor am réew.
Waaw, civil a koy yor.
Waaye sañ-sañ ba moom armée baa koy yor.
Waaw, loolu de wér na.
Daa bokk ci soldaar.
Est-ce que Yi dëgg la de.
Waaw. Seeti na ko Thiès it. Thiès gis nga ba muy dem Thiès. Di takkaloo fas yi, takkaloo di ko.
Ñaari taalibeem kañ.
Ñaari taalibe. Ndax dañ leen fas yi regg pepp bajant doomi Sëñ Tuubaa ji di daanu.
Dëgg la.
Déedéet. Takk dox tuuti, mun leen dox leen demaat dikkaat, ñu dem, mun leen dana ko man.
Waaw.
Ñu dem jëli ko.
Takk leen karootam bi ne leen dem leen jëli.
Dem leen jëli doomi Sëñ Bàmba jooju.
Laa ilaaha illallaah.
Yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ne ni dafay wane rek relation yi nga xamante ne ni Cheikh Ibra am na ko ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ci njaboot. Te noonu yi mu doon def sëñ Modou, noonu la doon def njabootu Sëñ Tuubaa rek. Njabootu Sëñ Tuubaa gépp la Cheikh Ibra boole tey.
Dëgg la.
Ndax toujours day wax ni bu fekkee da ngay bës nit, teqi baaraamu sànq la ñam bii ndax tuutaay bi di ko màtt.
Waaw.
Màtt màtt bi lay gën a yëg ci bës gi nga koy bës.
Dëgg la, wér na, wér na.
Ok.
Wér na de.
Moo tax lépp ci sëñ bi la téye.
Dëgg la.
War ma jëm jox sëñ Moussa ba ci sëñ Mourtala ma ci gënoon a tuuti.
Ndeysaan.
War ma jooju la ko jox. Ndax sëñ Tuubaa tax mu di ko jox.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Waaw. Kon joxewu ko ngir ay at, joxewu ko ngir ak col, joxewu ko dara. Sëñ Tuubaa ci boobu moo tax mu sédd leen jooju war. Loolu itam nun war nañ cee jàngee.
Ba ci mbokk yi, ndax dégg naa bis Sëñ Tuubaa yónni na ko.
Waaw.
Muy dem si yónneen bi, ndaw dab ko ni ko, kaay wuy Cheikh Anta.
Waaw.
Mu ne gërëb sukk ne lett leen ma doom yi, lett leen ma ngelaw ngeen firma, ndax Sëñ Tuubaa ku mu yónni da ngaa war a dem, waaye Cheikh Anta ku mu woo da ngaa Yooyu
war a wuy ji. Da war a wuy ji. Déedéet, am njàngale la, am njàngale la, am njàngale la. Mooy lu yàqu ca kër ga fekkiwu.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Lu yàqu ca kër ga rek fekkiwu.
Ndax Yàlla.
Waaw, lu yàqu ca kër. Te loolu lañ ci yar a jànge. Parce que dañuy nit su fekkente ne ni daf laa may lu mayul kenn ci boppam, orma lañ la ca sant. Da nga ko gën a war a gën a wormaal.
Dëgg la.
Su ma la mayee lu ma mayul kenn ci sa bopp, war nga ma gën a dolli orma.
Dëgg la.
Su ma la yaatalee ci sama njaboot, yërmaane lañ la ci sant.
Yërmande.
Gaa yi nag boo leen yaatalee ci seen njaboot, dañ cay farfarloo, yëkkati ñuy daaneel ñi ci des, di bonxosu ñi ci des, bu ko defee.
Def luy tasum kër rek.
Kay. Bu la yaatalee ci alalam, ak maanu lañ la ci sant. Nit bu la mayee lu mayul kenn ci alalam, ak maanu lañ la ci sant.
Dëgg la.
Waaye ndax loolu mi ngi am fi mu doon nii? Gaa yi boo demee ci kër sëriñ si, daanaka ñoo raw yi kaña, dañuy roñ ba roñ luñ soxla.
Dëgg la de. La ilaha illallah. Est-ce que
Bokkut ak moom ni mu doon dunde. Moo tax ma doon waxtaan ma bëgg mu tiire ci ay leçons yoo xamante ni dañ ciy defarwaat sunu toogaay.
Moo tax mu ngi am solo lool, mu ngi am solo lool.
Waaw.
Ndekete ñoom lépp lu ñu teg rek, lu ñu war a ñun jàngat la ngir mun ko jariñoo sunuy jamono.
Lu ñu war a jàngat Parce que adduna day continuer, suñu borom nëmmul mu ràpp. Te ñoom indi nañ ay pot, ay briques yoo xam ne dañ koo teg pour bâtiment bi mën a jóg. Waaw kay.
Te li nga wax sànq, lu mu yor jébbal na ko Serigne Touba, jébbal na ko njaboot Serigne Touba.
Lépp rek.
Mooy li ko waykat bi wax ni ko doo denc lëf ba muy maxe. Waaw, nga xamante ni joxe rek moom xam nga
moom léppam la joxe. Jàpp na ni moomatul dara. Lu fa toog lu ne ndigal lay xaar. Lu fa toog lu ne rek ndigal lay xaar.
Ndeysaan.
Waaye moom amut loo xamante ni boppam la ko moomale. Déedéet.
Moom ak jëmmam ak lim am lépp, lu ci ne rek ndigal lay xaar, mooy ñu yónnee fa ni nañ indi nangam, ñu yóbbu ko, bu ñu yónnee wut mu demal boppam.
Dégg naa mus nay jox sëñ Mamba de am lu mu bàyyi ci kër gi. Ñun ko Fall, léegi da ngay dese dara, mu ne lii ma dese de, borom denc bi la fiy xaar. Ndax ndaw lii di dem, damay bañ mu juulee ndaw luy ñëw di laaj.
ak Ñëwaat di laaj.
Te ndaw yi sëñ Bamba kenn du ko neenal.
Déedéet. Loolu rek moo doon seenu farlu. Waaye moom léppam la jox sëñ bi, te loolu la sëñ bi defoon ak yonent bi. Sëñ bi dafa waxoon yonent bi ne ko: "Xat bi'tu tadbiri bi tadbirika lii wa naqadal bay'u bi tiibi kalkali." Waaw, tànn sax defalatuma ko sama bopp, jaay naa sama tànn ci sa biiru tànn, loo ma tànnal baax na. Cheikh Ibra noonu la doon dund ak sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Noonu la ko pratiqué mu menn xel dong la am, sëñ bi lay xalaat, benn bët la am, sëñ bi lay xool.
Moom day Sunu borom daal fay na Sëriñ Tuubaa ci Cheikh Ibra. Ndax Sëriñ Tuubaa ni mu def yam sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ ko fayee moom.
Cheikh Ibra daf ni wan ne nun nii ma def sëñ Tuubaa, noonu la sëñ Tuubaa def yonent
yam sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Moom mii muy waxal te gisu leen ko. Nii ma ko def rek la def ko. Léegi noonu nu war cee jàppe noonu, noonu dañ cee war a jànge, léegi noonu lan war a def. Mooy tim ko toppandoo.
Dëgg la.
Ci jàpp yi, donte suñuy doon suñuy jéego ak siwut ci jéegoom, mais nuy yéggi nañ ma ne.
Cheikh Moustapha Al Karim radiyallahu taala anhu, yàlla na suñu borom dolli ngërëmam. Maanaam liggéey bi di waaj a agsi si moom. Ba ne liggéey bi agsi si moom, nan la Cheikh Ibra taxaw?
Waaw, bi nga xamante ne ni moom suñ borom ñu ngi ñëw ak coobareem. Ndax sëriñ bi moom kenn ku ne xam na ni mission la doon dox.
Dëgg la.
Moo tax ñiñ ko booneeloon ay jumtukaay lañu woon ngir sëriñ bi mën a réaliser liñ koy def loo. Waaye mënuñu ko woon a gàllankoor. Mooy lay Yàlla waxoon yonente bi ni ko: "Innaa kafaynaakal mustahzi'iina." Gaa yi lay yëjj ak di la reetaan, dox naa seen diggante bu yàgg. Kon daa mel ni ñoom dañ doon publier. Ndax suñ borom su la bëggee siiwal, da lay jaarale ci sa làmmiñu noonu.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla bu la bëggee siiwal, da lay jaarale sa làmmiñu noonu. Mooy toog fee, ah, sa waay daal du dara, ndekete nangam ak nangam. Gaa yi ne waaw, koy wax ni mu ni diw.
Diw.
Nangam ak nangam.
Yaa ngi koy siiwal de.
Waaw kay, yaa ngi koy siiwal.
Tàmbale kaa gëstu.
Tàmbale koo gëstu kii mbir boo ko ne, ah, kii kat ku jar a jàpp la.
Doole nga ko doole de. Ak wér.
Loolu mooy tax nga gis ni yi nga xamante ne ni Cheikh Ibra yoraloon na ko sëriñ bi. Ab liggéey. Moo xam ci fu sëriñ bi soxlaa la, ci liggéeyub doole, liggéeyub alal, akum xel.
Waaw.
Lépp la soxla woon, xam-xam. Yépp la soxla woon. Waaye ci mujj gi sëriñ bi daa wax ni suñ borom moo ko wax ni su dematee bay dalloo, na dalloo ci liggéeyub Ibra Fall.
Na dalloo ci liggéeyu Ibra Fall. Cey.
Moo tax néeg bi sëñ bi jóge ñëw Touba, Cheikh Ibra ko takk.
Waaw, ci njaareem.
Waaw, ci njaareem. Ibra ko takk. Bunt bañ ko jaarale bi muy dem Touba, Ablaye Xaar la yónni ni ko waxal Ibra Fall mu ñëw wutal ma foofu bunt. Te bunt ba bu paree nañ ko takk, bu fa kenn jaar.
Allahu akbar.
Te bunt boobee lañ jaarale sëñ bi mu dem Touba. Kon amoon na ay yëg-yëg yoo xamante ni mi ngi dox seen diggante. Am na loo xamante ni itam cërub Cheikh Ibra muy taxaw gannaaw sëriñ bi.
Taxaw bi.
Waaw, taxaw gannaaw sëriñ bi. Ndax sëriñ bi ni mu doon dundee, yoonam nekkut ci àdduna. Mosu ko lijjanti. Kon ñi àndoon ak moom ñoo ko daan bàyyi xel ci nu muy dundee ci wàllu àddunaam. Waaye sëñ bi moom mosu ko bàyyi xel. Ndax sëñ bi moom amul fenn foo dégg ñun la daggalu na fa tool. Amul fenn foo dégg ñun daan na fa yarlu jur.
Waaw.
Amul fenn foo dégg ñun la doon na fa jéem a taxawal dara.
Dara, dëgg la de.
Te dara mus na manqué këram.
Dara mus ta manqué këram.
Kon ñi ko ànd, ñi àndoon ak moom ñoo ko wóor. Ñoo jaayante ci xëccuñu.
Dëgg la de.
Ñoo diggante duñu wor. Ñoo doon ay gor ba pare nangu doon jàpp. Waaw.
Jox nga ko addiyee gileem yu safi ngurdu safi koom.
Moo comme ni ko.
Soldat sa yaa joxe sa doom Falilu Fall am noonu texe. Est-ce que
Loolu nit mënu ko weesu. Waaye daf doon soññi ci gannaawam ni su ma defee ngeen def.
Ngeen def.
Ko defee war a nekk dana fi ne. Sëñ bi itam waxut fenn foo xamante ni officiellement daa wax ni boo fi jógee topp leen Modou Moustapha.
Mukk, dëgg la.
Loolu itam amul ci yoon bi. Moo fi jógee na Modou Moustapha jiitu ngeen topp ci moom. Loolu itam amul. Bi mu fii nekk itam gisuñu mu doxale noonu. Gis nañ kilifa nelaw mu jëli la fa newoon jox ko keneen.
Loolu ñi maîtriser kër Sëñ Tuubaa gis nañ.
Dëgg la.
Gis nañu itam kilifa nelaw mu seet ca magi taalibe jiital ko.
Jiital, dëgg la.
Gis nañu itam kilifa nelaw mu xaaj mbooloo ma, ñii mu yebal leen kër Cheikh Ibra, ñii mu yebal leen kër Sëñ Mandumbe. Gis nañu itam mu xaaj ñii mu yebal leen kër Maam Thierno, ñii mu jox leen Sëñ Mor Jaara. Gis nañu itam ñu wax na mun leen ko ci gën a jub nañ ko topp.
Cey.
Kon Def na yu bare bari yu wuute.
nga xamante ni def na yu wuute.
Waaw kay.
Ci wàllu woowu.
Waaw kay. Léegi nag yu wuute yu bari,
doo xam buñ si Tànn, dëgg la.
ban lañ ci war a topp. Ban lañ ci war a topp. Faaw nga am koo xamante ne ni daf lay doy, nga doyloo ko, bàyyee kook sa bopp. Bu tànnee nga fekk ko ci ak tànn.
Dëgg la.
Wala mu doon koo xamante ni waxoon nañ ko dara te fekke woo ko, ñu ne nañ xaar mu ñëw, lu mu wax noonu la. Ndax jaxasoo na ak ki doon def, te xëy na dana xam ci moom loo xam ne kenn du ko xam.
Wallaahi dëgg la.
Loolu itam mën naa ne. Bi nga xamante ne ni suñ borom dogal na loolu, jaxasoo am na. Waaw, ku wér. Loo xamante ni ñi dund wam sa si ñëpp xam nañ ñi jaxasoo am na.
Dëgg la.
Ndax benn jaaxle am na, mooy sëriñ bi moom xëy na xëy dem na.
La gaaroon yam sallallahu alayhi wa sallam gaar na ko rek.
Gaar na ko.
Waaw, xel yi jaxasoo.
Bàyyi na fi njaboot goo xamante ni ci moom lañ bàyyi ko. Ki ci mag 40 at lam. Te duñu benn, duñu ñaar.
Cheikh Moustapha.
Bàyyi na fi itam ay rakk yoo xam ne mook ñoom ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali.
Dëgg la.
Te kenn ku ci ne it mat nga la nga doon.
La nga doon, dëgg la.
Bàyyi na fi itam ay mag yoo xamante ni dañoo bàyyi woon seen bopp ñëw jaayante ak moom di wut Yàlla.
Cay.
Loolu neexut a régler. Loolu neexut a régler.
Te
ndax koo ca faral ña ca des mën nañoo bañ a faral ko.
Te ñetti kuréel yi ku si nekk fees nga del.
Fees del lañ def. Kenn ku ci nekk mën naa dem.
Dëgg la.
Te ñetti kuréel yooyu yii fi mu doon nii, nga xamante ne ni kenn ku ci nekk mën naa dem ak boppam. Moom, sëñ Balla Coro doon na ko wax sëñ bi ci ak njëlbeen. Doon ko wax ni ko daal man daal damaa jaaxle. Sëñ bi ni ko lu la jaaxal? Mu ni ko ah, mbaa xare du am sa gannaaw?
Est-ce que
Mu ni ko xare? Mu ni ko ah waaw, ndax kilifa yi moom bëggantewul wa àndun. Waaw, laa ni ko kilifa yi ànduñu. Ndax kilifa gu la ci dégg ci këru taalibeem dalay mer. Te taalibe yi moom bëggantewuñ.
Wax ju direct
sax. Ni ko nag damay ragal sa gannaaw xeex dana, xare dana am. Sëñ bi ni ko ah, sama gannaaw dara du xew. Sama liggéey bii kenn mënu ko yàq. Ni ko Balla, xam nga nu may defee? Mu ni ko waaw, bu may dem yàq dama ko yóbbale, yàqule laa fi bàyyi.
Bu may dem yàq dama
koy yóbbaale, waaye yàqule laa fi bàyyi. Yàqule, waaye yàq moom dama ko yóbbaale.
Xalaas.
Waaye yàqule moom dama ko fi baax.
cey
Moo tax léeg-léeg nga gis ko départ bu fort, am arrivée bu faible.
Wallaahi billahi.
Ok. Te tubaab yi itam bindoon nañ ni sëñ bi bu demee yoon wi day tas.
Waaw. Ñoom bàyyi woon nañ ko xel.
Waaw, ñoom bàyyi woon nañ ko xel, jàngat nañ ko, te tubaab dafa ñaw, dafay jàngat ba jàngat ci yow loo xamante ni sax bàyyi woo ko xel.
Moo tax mujj gi sax dañ ni moom nañ bàyyi rek. Daanaka
15 at yu mujj yëpp loolu tax résidence surveillée rek mooy kii daal Yàlla dana ñëw ak coobare moom. Yàlla ñëwee moom liñ bëgg lépp dana mooy yëf yi tasaaroo.
Comme moom mënuñu
ci moom dara, jéem nañ jéem, mënuñ ci moom dara. Léegi li ñu def mooy nañ ko garder fii rek, bàyyi ko di ko xool.
Xalaas.
Moom bis bu Yàlla ñëwee ak coobare moom yëf yi tas, kenn ko ci ne ndax kenn du ànd ak sa morom, kenn du nangu sa morom yilif.
Cey Sidi Ibrahima.
Loolu la moom noonu lañ jàppe woon ak activité bi. Léegi nag bi nga xamante ne nii sëñ bi dem na Touba. Léegi da ci am ñoo xamante ni dañoo daal di bind tubaab bi pour mu bëgg a jiitu. Waaw, man ko ni ko sëñ bi dem na. Léegi baat bi maa ko yor, kenn ku ci ne seen xalaat. Léegi itam gouverneur ñëw na, xool situation bi. Waaw, mais moom bi mu ñëwee sax dañu woon, dafa waxoon commandant bi ni ko léegi nañu indi ay soldats ñu encadré leen parce que lu ñuy wóor ndax nit ñi
xaw nañoo jaaxle.
Xaw nañoo jaaxle, jaxasoo am na. Commandant bi ni ko bu dee ñoomu kese dara du xew. Waaw, dara. Ñoomu kese rek dara du xew parce que moom maîtriser na Waaw.
jàng na leen.
Après gouverneur ni ko kon ku bu fi kenn am 72 heures. Waaw, ku ñëw na siyaare na dem.
Na dem, waaw.
Waaw, parce que bëggul ñëpp daje fi, parce que toujours ñu ngi invité rek. Problème mën na am.
Mën na am, dëgg la.
Après nag la gën a gouverneur wax nag ni leen léegi bu ngeen demee Waxtaan leen ci famille bi. Ngeen waxtaan. Sëñ bi dem na, kan moo fi nekk gannaawam? Moom du leen tànnal njiit, da leen bëgg a bàyyi Ñu tànn gouverneur.
gouverneur.
Loolu la leen wax bu ngeen demee. Le 23 la leen wax, sëñ bi le 19 la dem. Le 23 la leen wax ni leen su ngeen demee ngeen tànn.
Dëgg la.
Ku leen di jiite. Ndax mënuma su ngeen ma soxlaa yéen ñëpp di ma woo.
Waaw.
Mënuma itam bu ma leen soxlaa woo ñëpp.
Woo ñëpp, dëgg la.
Waaw, te diggante boobu sëñ dem, diggante le 19 ak le 23, jot na fi lettre yu bari yoo xamante ni ay nit ak ko bind.
Waaw. Benn interlocuteur rek la war a mën a am. Kenn ku muy
benn interlocuteur la am boo xamante ni moom lay jiite. Bañ dajee, daje ba antuwut, xalaat yi fa génn d'accorduñ ci. Waaw, xalaat yi fa génn d'accorduñ ci.
Ah, boobu ana sama waaja.
Waaw, ndax ne am na buñ waxee boo xamante ni Cheikh Ibra ba mu jógee dañu Cheikh Ibra Fall lànk na lànkaale ma ndumbe. Moom moo ko sëñ Mandumbe ay gaañ la ñu.
Dëgg la, waaw, mel na ni rek, ndeysaan. Cey, ndax li leen di tudd bari na lool.
Dañoo bokk ay fee yu ñuy.
Ba tey jii sax fee ñu nekk rek maam firndeel na ko.
Waaw, moom kay.
Ndeysaan.
Dañoo bokkale lu bare bari.
Cey.
Waaw. Te sëñ Balla Fall itam ne Balla Fall de lànk na lànkaale Ibra Fall.
Cey.
Kon consensus amut.
Dëgg la.
Waaw. Léegi nag le 25, gouverneur wax commandant bi di ko léegi na ko convoqué Cheikh yi murid yëpp. Moom dana ñëw. Parce que solution mënta ñàkk.
Mënta ñàkk, dëgg la.
Waaw. Sëñ Mbàkke Buso itam dox na ci rôle bu am solo.
Ndeysaan.
Bu rëy. Ndax moom itam dafa am wet goo xamante ni kenn fekk ko ci sëñ.
Ndeysaan.
Waaw. Ndax ba mbir ma sëñ bi ci ak nekkam la waxoon sëñ Moussa ni ko bis bu Yàlla ñëw ak dogalam fexeel ba teg ma ci loxoy sa baay Mbàkke Buso. Xam na lim sëñ bëgg ci moom, moom sëñ Mbàkke dana ko mën a taxaw. Ndax sëñ bi tàggat na ko, yar na ko ba lim bëgg moom du jaxasoo te loolu amul.
Tey.
Moom bindoon na gouverneur lettre xamal ni ko sëñ bi dem na, waaye bàyyi na fi doom ju toll ni Mouhamadul Moustapha, jàngal na ko te yar na ko.
Sëñ Mbàkke Buso.
Waaw, bind gouverneur général wax ko loolu.
Cey.
Léegi nag bi gouverneur waxee loolu, léegi commandant convoqué leen, léegi ñu ñëw Jurbel ñoom ñëpp. Ñu toogee ba mu xaw a naaj nag, léegi te gouverneur dafa xaw a tardé ci yoon wi ak séegut. Am ñu bëgg a yeewi ko. Mais commandant bi wax leen ni leen yéen ñëpp laa xam. Ku ci dem su ñëwee danaa ko wax.
Waaw.
Boobu nag ñeme tubaab moom xaru la.
Waaw, xawoon na joxe.
Waaw.
Si jamono jooju.
Toogaat.
Cey.
Chef de canton yi itam dañ leen a convoqué woon. Bu ñu ñëwee nag nañu chef de canton yi nañ dem ca Denis ba ñu réunion ji. Cheikh yi murid yi mun leen nañ dem ca kër gu mag. Ñu ngi ñëw. Pencum kër gu mag. Ñoom ñëpp ñu ñëw. Ñoom ñëpp ñëwee ñu indi benn taabal, indi benn sees yoo xam ne gouverneur ci lay toog, ñeneen ñi ci des ñëpp ci suuf la ñu toog. Léegi bi ñu ñëwee ñu ni ñëpp ñëw na, léegi commandant bi daal léegi sëñ bi dem na, après sëñ bi léegi kan moo fi nekk? Kenn tontuwul. Waaye boobu Cheikh bi ñëwul.
Waaw.
Ma nga kër Cheikh. Ñu wax sëñ Moussa mu ne ah, moom daa fekkewul sosu yoon wi nag. Waaw, mbir moom ña ko mënoon sos, ña ko doon sos ñooy xam.
Boobu Cheikh Moussa mu ngi si jotaay
bi. Waaw, mi ngi ci jotaay bi. Waaye dañ leen moom sosu yoon wi da ko fee fekk. Te mbir moom ña ko doon sos ñoo mën a waxtaane. Ka ko sosoon bu demee ko koy jiite. May jiitu moom mënu ko wax. Daal nag loolu nag damaa yaakaar ne ginnaaw ñëpp ñëw na te tontu wuñ te Cheikh Ibra dong la gisul. Mu ne yaakaar naa ne faaw bàyyi Cheikh dana ñëw.
Waaw. Est-ce que
loolu itam nag jàngee discipline. Mooy mag ñoo ñi ànd ak sëñ bi bàyyi lañ leen daan wax.
Waaw, ndeysaan.
Ci ñu leen sàllal daan leen jox ci ab cër. Bu baax a baax a baax. Te cër yooyu daa mel ni fi mu jamono da ko bëgg a dindi. Ñu wooyi Cheikh mu ñëw. Mais bi muy ñëw, bi mu ñëwee ba jub mbooloo mi, sëñ Moussa la jawale.
Si sëñ Moussa la jawale.
Sëñ Moussa la jubali. Jàddut ci kenn. Ñëpp nga fa waaye jàddut ci kenn, sëñ Moussa la jawale. Te summi na bot yum solo.
Tekki.
Rasal na kaala gi mu yoroon. Làmb na jibaam, ngàbb addiyaam di raam dem. Gouverneur di ko xool. Te gouverneur bi muy xool la dóor régal bi ci taabal ji. Daal ni lever la séance, maanaam séance bi jeex na, moom li mu bëggoon a xam, li mu bëggoon a xam moom xam na ko. Waaw, li mu bëggoon a xam moom xam na ko.
Ndax kii moo fekkee sosu yoon wi.
Waaw. Te gis nañ Waaw.
te ba mu ñëwee nii la doxalee.
Parce que moom nee daa jàpp ni biñ ne léegi Cheikh Ibra ñëwut te moom dong dikkut, daa jàppoon ni te it mënuñoo dogal dara te dikkut, daa jàppoon ni moom mooy kilifa ak yoon.
Est-ce que Bu ñëwee mooy toog sa kaw.
moom loolu la jàppoon. Wala moom loolu la jàppoon, moom la jàppoon. Ginnaaw moom ñëpp ñëw na te moom ñëwagul.
Dëgg la.
Te léegi daje nañ liñ bëgg a dogal, kenn mënuñoo dogal dara ndax moom dikkut.
Dëgg la.
Mu jàpp ni kon kooku mooy kilifa gi, parce que tubaab moom noonu lay analyser. Waaw. Léegi bi mu fëggee régal bi daal ni léegi lever le silence, léegi li ma bëggoon a xam, xam naa ko, damaa defoon ne Ibra Fall bu ñëwee mooy kilifa gi, ndeke jaamu Modou Moustapha.
Est-ce que waneeti na yoon de kon.
Ah, wane wane.
Mooy kon loolu day firi ba mu naan bokk na si li ma tax a ñëw jamono mooy taxaw wane sëñ Bamba.
Waaw.
Ba ko ñëpp umpale, waaye taxawu sëñ Modou Moustapha fa taxaw jafe.
Parce que yoon wi dafa war a continuer.
Kon taxawu googu, gannaaw ba mu wanew yoon, wane ne kat kii moom kat mooy joxoñ bi. Mu wuutu sëñ Tuubaa ci lu jafe nag, ndax sëñ Tuubaa mi ñëpp miinoon, tey jii buñ nee diw moo koy wuutu, loolu dana jafe loolu. Nan la Cheikh Ibra taxawee si wetam?
Foofee ci biir jotaay bi rek, ba mu jógee taxaw. Ndax tubaab bi da caa tegi kàddu, dañu leen nag mayatuma, à part d'aujourd'hui mayatuma kenn nga di ma woo.
Waaw.
Waaw, lu mu fi nekk.
Waaw.
Bu ma dégg it ku yëngal dara, képp ku fi yëngal dara maag yow.
Dëgg la.
Te bu leen ko waxee danañ ko gëm, ndax fi mu jaar ak sëñ bi.
Dëgg la.
Léegi Cheikh Ibrahima ba mu jógee taxaw dañu ko ah, demal ak sa àdduna nag.
Te bañoo ak suñu.
Bàyyi nag suñu diine. Mooy doon imposé. Waaw, demal ak sa àdduna te bàyyi nag suñu diine.
Fit gi.
Fit gi ak njàmbaar gi ak xam gi fi mu war a taxaw. Daal di àddu, daal di wax nag mbooloo mi ni leen Modou Moustapha mii ku mu doy, ñëwal def nii ma def. Ku mu doyut nga seet ka la doy nga jox ko sa bopp ngeen ànd dem, te bàyyi nun ni mu doy nu ànd ak moom.
Loolu maandute la de.
Waaw. Maandute la kay woo.
Ak maandute dëgg la ndeysaan.
Loolu moom maandute la yoo xamante ni moom dara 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 ci violence néewu ca. Dara ci ak parfarloo néewu ca. Ku mu doy daal ñëwal. Ku mu doyut xoolal ka la doy nga ànd ak moom. Te bàyyi nun ñi mu doy nu ànd
ak moom. Tey.
Booba nag la daati tàmbali taxaw taxawaay bu wér boo xamante ni sëñ Moussa. Ndax sëñ bi faaw ñu yoonal ko.
Waaw.
Waaw, faaw ñu yoonal ko. Ndax ab jullit la bu fi bàyyi ko. Bàyyi fi ak njaboot. Bàyyi fi it loo xamante ni ci moom lañ ciy tudd. Muy alal, kon faaw ñu yoonal ko.
Dëgg la.
Waaw.
Nga xam taxaw bokk na si la mu defoon ak Sëñ Tuubaa rek.
Mu defoon ak Sëñ
Maanaam jébbal ko dooleem.
Waaw.
Alalam akum xelam.
Akum xelam.
Mu rafaatal ko
Mu rafaatal ko Sëñ Moodu Mustafaa. Waaw, xamal ni moom alali Sëñ Bàmba.
Dëgg la. Tàmbalee ko ci yoon
ni dañ koy donn moom, doomi Sëñ Bàmba koy donn, waaye keneen du ko donn.
Dëgg loolu.
Waaw. Sëñ Mbàkke Buso itam wax bokk yi nag ni leen mënu leen a ànd ak moom donn Sëñ Mor Anta Sali. Mu jóge fi ngeen bëgg koo doon.
Waaw, ndeysaan.
Mu amoon maandu te gu toll ni nag ak doylu gu toll ni bàyyee leen lépp ba sos liñ fi sos. Waaw, ndax ci sëñ Mor Anta Sali moom dañ leen kaamilu alxuraan bi ak Ceerno Birahim.
Dëgg la. Képp.
Li ci des lépp bàyyi na leen.
La ilaaha illallah.
Di kurkur yi ba lii la nekk. Kon mënatuñoo àndaat ak àndandoo ñoom di doon sëñ bi.
Déedéet. Dëgg la.
Loolu itam bokk ko mën a wax.
Waaw.
Ku mu leen jege moo xam ne ci la da caa bokk.
Est-ce que ci lenn lu mbokk ko mën a wax.
Dëgg la. Na loo xam ne mbokk mu ca bokk ko mën a wax.
Dëgg la.
Waaw, ndax boo jaa wax na ñàkk yow sa yoon newu ci.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye loolu noo defee nag.
Ñu toll si yoonal bi.
Waaw kay. Toll ci yoonal bi. Faaw bagage dañ koy xayma. Bokk kese yi duñ ko man. Bokk kese duñ ko man. Lu tax bokk kese yi duñ ko man mooy dañuy bëgg am kuñ ca mbagar feggul dara, wala koo xamante ni dañuy bëgg nga jël la ci ëpp. Maanu tudd ci dugg. Cheikh Ibra ci dugal Masorong. Masorong taalibe Cheikh Ibra Fall la, moom la tërbiyewu.
Waaw.
Moo ko boole sëñ Moussa.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que les taalibe bu amoon, bu am solo.
Bu amoon solo sax kay, mu rafaatale ko sëñ Moussa. Ngir ne xam ne ne lii sëñ Modou di soobu dana ko mën dara. Masorong waa ko ne faaw nga dugg ci miraas mi. Doon ab jàmbur, waaye bokk kese dong mënuñoo xayma.
Dëgg la.
Ndax da bari na ci luñ xayma loo xam ne bañ ko xayma yéeme na. Ñu dugg ci. Waaw. Ñu ci duggee léegi sëñ bi genn kër la am. Muy këru njariñ.
Dëgg la.
Touba domaine national la. Amagul woon titre foncier.
Titre foncier, dëgg la.
Domaine national la, matériel ba ca kaw. Moom la sëñ bi moom, waaye suuf sa Moomagu ko woon.
sëñ bi moomagu ko woon.
Léegi ak ay xam na objet muy ay téere yooyu. Te yooyu sëñ Moussa daa waxoon ni nañ ko fi bàyyi, ku fi nekkal sëñ bi yilif ko. Waaye nit ñi ak seeni xalaat, seeni mentalité bokkul. Te loolu moo gënoon a jub. Loolu Cheikh Ibra àdduna ci ni leen, ah, man de ci bagage yi laa bokk.
Ci bagage yi, waaw. Léegi ak wér.
Te doomi sëñ Bàmba rek ka ma mën a doon.
La ilaha illallah.
Da ko tax kon Modou Moussa rek lay doon. Waaw, féete ak moom. Cheikh Ibra wax kon yow loo lu ñuy yëkkati, lu ñuy jaay, loo ci bëgg waxaale.
Ma jënd.
Waaw.
Tey
jënd jotee moom dana
ndax xam na ni moom ak alalam.
Ab alalam.
Ak lu mu moom, sëñ Modou Moussa moo
ko moom, te lu mu bëgg ñu facturé dana fay.
Tey
sëñ Mandumbe itam loolu la ko wax. Loolu la wax sëñ Modou, loo bëgg waxaale.
Xam naa nag bis dina ñëw dinañ fi waxtaane diggante sëñ Mandumbe ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kooku moom danañ ko waajal bu baax a baax. Xam naa sama Baay Faal bi sëñ Mamour Ndaw moom loolu moom dana si taxaw moom, incha Allah.
Dañoo bokk la lu bare bare. Yi nga xamante ni yooyu am na. Yooyu taxawaay la. Léegi nag sëñ bi bàyyi woon fi ay naal.
Ay naal.
Waaw.
Ay projet yu rëy.
Ay projet yu rëy a rëy yoo xamante nañ ko war a réaliser.
Bi si jiitu moom mooy fexe ba yóbbu sëriñ bi Touba.
Yóbbu sëriñ bi Touba moo ci jiitu woon. Ndax sëñ bi waxoon na sëñ Modou Sa ni ko naa dem Touba te bu xat damm.
Bu xat damm, def na ko.
Waaw.
Te xat dammul.
Xat dammul.
Akbar.
Te sëñ bi bu demut woon Touba dara du baax.
Te à l'âge de 40 ans la ko def.
40 ans.
Loolu jar naa bàyyi xel lool.
Toujours damay wax nit ñi ni leen li ñu war a xalaat mooy bi mu koy dénk sëñ Moussa booba sëñ bi kenn ñemewu ko laal.
Est-ce que
Kenn ñemewu ko laal ndax juridiquement kenn ñemewu koo tuxal.
Dëgg la, waaw.
Ndax ñi ko fi def, ñi ko fi teg, teg ko benn barab, parce que sëñ bi dama leen 15 at yi mu am njaareem, yeewuñu ko, tëjuñu ko, te mënta déplacé wu.
Dëgg la.
Loolu xam nañ duy caaxaan.
Waaw.
Te mënoon naa dem ndax sëñ bi mu am na fit wi.
Dëgg la.
Waaw, am na fit wi, fu mu bëgg a dem mën na faa dem. Waaye xam na ni bu ko defee fi mu ne nii tubaab bi danañ jëfandikoo arme, te bu jëfandikoo arme moom du ko wàññi dara, waaye ñi mu àndal La ñuy lor.
Àndal, dëgg la. Dëgg la.
Parce que ku dox seen digg ak sëñ bi danañ dox, danañ la jaay seen bakkan.
Ñoom la doon protéger te xam
Ñoom la doon protéger, moo ko tax a toog.
Dëgg la.
Waaye mënoon naa xëy du boobu bagage am leen damay dem toog.
Moo tax mu accepté résidence surveillée.
Accepté résidence surveillée toog ci nga xam ne sëñ Tuubaa ku intelligent la, borom xel la.
Ndeysaan.
Waaw, ku bëgg jàmm la.
Est-ce que
Protéger ñu parce que xeexam bi kenn desu ci.
Dëgg la.
Kenn jëlewu ci léegi.
Waaw.
Kenn.
Moom rek moo dem.
Moom képp kay.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi dem te ñëw, bu ma ñëwee maa ngi dem liggéeyi te ñëw, bu ma ñëwee ngeen
Waaye moom képp kay bil xatti la wax, jaahattu àdd wallaahi bil xatti, sama xalima ci laa xeexe ak noonu Yàlla xalima. Jëfandikoo wut la neen.
Ndax bu dem doon am Cheikh Ibrahima Fall dem.
Dem.
Sunu waa ji.
Waaye loolu la leen wax, leen naa dem Touba te bu xat damm. Sëñ Moussa fexe ba sëñ bi ñëw Touba.
À l'âge de 40 C'est important, waaw.
À l'âge de 40 ans. Te it booba bu siiwoon du dem. Bu siiwoon du dem. Te itam tubaab yi itam li wér te wóor mooy tubaab yi boromum xel lañ, dañuy analyser. Doo xëy rek ni leen sëñ bi daa génn àdduna ma yóbbu ko, ñun la d'accord. Ak fi ñu jaar ak moom.
Dëgg la de.
Faaw ñu def seeni investigation ba xam exact kii génn àdduna wala déet.
Voilà.
Waaw, sëñ bi certificat de décès moo ko génne, certificat de décès ko génne fa ci roq ba yóbbu ko.
Faaw ñu constaté ko, Dëgg la.
Dañ ko def, waaw.
Cey Cheikh Moustapha.
Ok, loolu ab yeewu yeewu la boo xamante ni ñëw aku fit. Boole kooku itam léegi Touba.
Waaw.
Suuf sa ci boppam domaine national la. Te xam na suuf si ni mu toll ci sëñ Touba. Projet bàyyi Touba sëñ bi ko tàmbali woon.
Ah, ngir ñu bàyyee ko.
Bàyyee ko.
Suuf see doon bàyyi.
Waaw kay, waaye sëñ Modou daa continuer projet ba. Boo demee ci dossier yi mu fi bàyyi ma nga ci. Sëñ Modou continuer ko ba réaliser ko, ba gagner confiance pour mën a bàyyi Touba mu doon ci moomeelu sëñ Touba, mu def ci turu sëñ Touba. Moo tax toujours damay wax ni Touba ak dimension bi mu am fi mu toll nii ci yaatuwaay ak population ba fa dëkk ak la fa nekk ci wàllu économie, bu fa sëñ Touba tëddutoon mënta ne.
Mënta ne, mënta ne, dëgg la, dëgg la.
Ndax benn amul woon yoon. Te ba léegi climat bi neexul. Mbay nanguwu fa. Géej jegewu ko. Pétrole feeñu fa. Jamaa feeñu ko fa.
Dëgg la.
Kon patrimoine ba fa nekk nga xam ne moom la kenn mënta bàyyee sa morom mooy sëñ Touba ma
Maa la wax lii de, ba dem bañ naan mooy deuxième ville du Sénégal.
Du Sénégal mooy sëñ Touba ma fa tëdd. Waaye bu fa sëñ bi tëddul woon.
Waaw. Mook feneen a yem rek.
Moo Ceyeen Jolof a yem.
Dëgg la.
Wala Njaareem mbaa Njaareem tane ko.
Dëgg la.
Sarsara fa mu newoon ca gànnaar ba léegi dara nekk ko.
Dëgg la.
Kon loolu
Moo tax loolu nañ ko santee ci gërëmee ko Cheikh Moustapha.
Ak jàmbaaram akum xelam ak intelligence ak xëy na jaxasoo gum jaxasoo mag ñi di diisoo ak it jege gum jege baayam.
Ndeysaan.
Waaw.
Est-ce que
Ndax dund naag baayam 40 at. Kon loolu am na lu mu ko doon bàyyiloo xel. Jumaa ji.
Jumaa ji.
Waaw.
Waaye moom Cheikh Ibrahima Fall lépp mu ngi taxaw rek.
Mu ngi taxaw.
Waaw.
Waxtu ci nekk.
Di ko déglu rek.
Di ko déglu.
Di dakku bëggam rek.
Moom kay bi sëñ bi demee ca tam xarit wa koor ga ca koor ga ca topp ndogam yaa ngay dem.
Si Cheikh Moustapha.
Cheikh Moussa. Sëñ bi ci tam xarit wala dem rek.
Ndeysaan.
Koor ga ci cëkk topp. Ndabam yaa ngay dem.
Ndeysaan.
Waaw. Te ndabam yi da doon wax pour wax ak ñi ànd dañ leen bu ngeen demee di leen ko taaj fa ngeen ko daan taaj. Bi fi sëñ bi nekk fañ ko daan yenni ko yenni ku leen ko fa. Buñ ko yenni ko sëñ Moussa séddale ko mun leen sama ndogu yi ko am fitu séddale ko kooko jara topp.
Sama ndogu yi ki am fitu
séddale ko.
La ilaha illallah. Cay ndogum sëñ Tuubaa yi, ndogu Cheikh Ibra yi.
Te moom fa mu ko daan taaj la ko yóbbu taaj ko. Di xaar nag ba xam kan moo ko Sëñ Moussa mi jël engagement bi jël volontaire di ko séddale nañ ko sëñ na ko sëñ bi daan def.
séddale.
Kooka wuutu sëñ
Bi.
Moo tax sëñ Mbaye Jaxate daan ko wax ni sayamu rëy wañ daan musloo ko daw moom la la yan. Moom la ko sëñ bi yan.
Sayam wu rëy wa.
Wañ daan musloo ko daw moom la la yan.
Est-ce que
ndax ñii ci gannaawam ku leen mën a boot.
Ndeysaan.
Moom sëñ bi rek leen mën a yël moo leen mën a yëlif.
Nga mu réglé titre foncier wu Touba.
Titre foncier bi.
Ba nga xamante ne léegi lii moomeelu Cheikhul Khadim.
Moomeelu Cheikhul Khadim la.
Waaw,
turu sëñ Touba ci nekk. Kenn mënatu ci dara. Ndax lan mooy dafa bokk ci ñi ko doon xalal maçon moom mii ku sëñ bi joxoon. Cheikh joxoon. Xamal na ne ko léegi fii nga xamante ni fi lañ bëgg a fi lañ def sëñ bi bëgg fee def jumaa ji. Bu ëllëgee buur bii nga xamante ni moo fi nekk nga xamante ni seq ngeen jàmm mën na ko accepter, waaye bu ëllëgee kaneen ka fay ñëw te jubóowu leen.
Waaw, mun na si wax leneen.
Loo fa def mën na ko toj te du la dédommagé. Ndax daan dama ko soxla. Mën na ko layal. Nga gis kon léegi li ko loolu amal njariñ. Xam nga masarum foofu wet gaw bu ko féete.
Dëgg la.
Commandant carte itam wax ko loolu. Mun kon léegi nañ ko titre foncier. Nañ fexe ba wutal ko bàyyi. Mu doon lu jafe. 5 millions la ci def.
Si jamono jooju 5 million.
5 million la ci def ci jamono jooju tubit.
Ngir titre foncier Touba.
Titre foncier ko. Bàyyi la ko def sax ginnaaw bi lañ ko def titre foncier. Mais début bi bàyyi la 4 kilomètres. Boo déparé ci jumaa ji 2 kilomètres nii, boo déparé toujours jumaa ji mooy point départ bi 2 kilomètres. 2 kilomètres moo tax ñu naan 4 kilomètres
si wet gi yëpp waaw.
Xam ne 2 kilomètres la nii, 2 kilomètres nii muy 4 kilomètres. 2 kilomètres nii, 2 kilomètres muy 4 kilomètres. Loolu mooy bor nuy jëkk. Léegi la ko sëñ Saliou yokkaat ba mu doon 15 kilomètres.
Nga xamante ni si digg si jamono sëñ Saliou la amaat yokkaat.
Amaat yokkaat.
Dañ ko yokkaat.
Station si jamono sëñ Saliou la am. Nga gis ni boobu yi nga xamante ne ni liggéey bi loolu pare na. Dafa fekk nag naari libaane yi ak tubaab yi daje. Ndax boobu crise bi mi ngi dugg si.
Waaw.
Benn demuk sëñ bi képp crise la boo xam ne kenn mënu koo maîtriser. Ndax moom mooy tas seen njaareem. Kilifa yu bari ñu jaaxle léegi dañ delluwaat seen dëkk yi ñu def. Léegi jafe-jafe yooyu tax na impôt yi ñu daan fayu ci wàllu commerce bi, ndax bi fi sëñ bi nekk moom commerce njaareem la gën a doxe.
Waaw.
Loo indi mu jeex. Ndax waxtu wu ne nit ñaa ngi wàcc soxla sëñ bi ci biti gi naar yeeg tubaab yi la ñuy jënd di indi. Loo fa commerce mu jeex. Léegi nag bi sëñ bi demee nga xamante ne am na diggante boo xamante ne nii tekk la def, tekk la yëf yi def.
Waaw.
Tekk loolu sëñ Moussa Ka wax ne boo duggee ci biir kër gu mag mel ne wurmbal nga xam ni doo dégg dara lu yëngu, dara lépp daan tekk na gayom nga xam ne yàlla rek kay boor.
Allahu akbar.
Léegi nag diggante boobu yi la naari libaane yi ak tubaab yi waxtaan ni léegi dañoo bëgg a jëli sëñ bi Touba andi ko Njaaréem.
Ah, toxal.
Tubaab yi loolu lañ xalaatoon moom.
Subhanallah.
Waaw, ndax nañ sëñ bi moom fu mu nekk yaramam mii moom suuf du ko yàq.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag buñ ko jëlee indiwaat ko Njaaréem, denc ko Njaaréem, buñ xëyee publier nañ sëñ bi delsi na, bu ko defee Njaaréem delluwaat fa mu newoon.
Waaw.
Commerce ba di dox te activité Yëpp mën a doxaat.
Activité économique bi mën a doxaat. La ilaha illallah.
Loolu sëñ Ablaat ko nettali sëñ Saliou ambassadeur moom sëñ Moussa. Te sëñ Ablaat nee na ko bañ koy wax boobu maa ngi ci jotaay ba toog. Nee na bi ñu waxee ba pare ne sëñ Moussa nii la def baaraam yi ni leen ah loolu rek moo ci seenu xalaata. Ñoo ñu ne ko waaw, mun leen ah néew ma leen du am de. Waaye sëñ bi demal fi mu doon nii moom nangootuma mu randu jëm fenn. Waaw, sëñ bi daal ak randoo moom sa bakkan bi laa ci teg.
Laa ci teg.
Mais sëñ Ablaat nee na keroog laa xam ne kuy liggéeyal sëñ Tuubaa sa bakkan.
Sa bakkan bi nga siy teg.
Booba la tàmbalee jël engagement.
Saa yoo déggee mu jël engagement rek naa sa bakkan bi laaj teg, nee na foofu la ko jàng. Nga xam ne kon loolu moo lay wan ni la baay bi lu raisonnable la, protéger sëñ bi. Te sëñ bi suñ borom mayoon may na ko foofu mu tëdd du fa déplacé. Akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. Kon xamoon na rôle bi gaa yi joué. Xamoon nañu gaa yi seen pexe mooy déplacé jëmmam ji yóbbu ko ne ndax faneen fu ñu ko yóbbu ni demee Màkka lañ fay demee.
Noonu lay demee rek, dëgg la de, dëgg la de, waaw.
Ndax moom Yàlla nu booleeg moom.
Kenn dootu fa jóg.
Déedéet, déet ñu fa jóg. Waaw kay. Léegi nag saayir sa bañ man faa bàyyi loolu sëñ Moussa ko dox.
Allahu akbar.
Léegi nag jumaa ji nga xamante ni sëñ bi da ko fee bàyyi woon.
Muy beneen
projet. Te ñu arrêté ko ci kanamam. Ndax jumaa ji ci kanamu sëñ Tuubaa lañ ko tàmbali. 1925 la sëñ bi joxe ndigal. 26 ñu tàmbali. 27.
Sunu borom mu dëkk ak dogalam.
Dogal boromam. Te ci biir 27 boobu bi ñu arrêté liggéey bi sëñ baa ngi fi. Jumaa ji le 4 avril 1927 la ñu arrêté. Suspendre autorisation bi ñu mayoon sëñ bi pour ñu tabax jumaa ji. Waaw. Ndax ay coow ak ñàkk déggoo ak ay mbir. Sëñ bi woo sëñ Moussa ni ko jumaa ji sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Léegi sëñ bi dem na, boobu beneen jafe-jafe la.
Waaw.
Crise baa ngi dugg si. Beneen jafe-jafe la. Njaboot gi amagul consensus déggoo doon wenn say taxaw ci sàpp ci gannaaw sëñ Moussa, yëf yaa ngi ni tekk. Loolu beneen problème la. Léegi sëñ Modou ci digg loolu la nekk. Tubaab yi itam ñu ngi ci beneen galgal, mooy li ñu doon tànte muy échoué, jàpp nañ mën nañ ko réussir. Mooy tas yoon.
Waaw. Boobu ana sunu waa ji?
Boobu Cheikh Ibrahima. Moo tax bi ñu engagé liggéeyu raay bi, ñoom prétexte lañ ko defoon pour gàllankoor ko. Ni ko léegi kat jumaa ji moom mën nañ la ko may. Mën nañ la yeesalal autorisation bi nga ko continuer liggéey. Mais nag faaw nga am yoonu saxaar. Ndax matériel bi nga xamante ni moom ngay soxla woo moom bopp mënu koo yan.
Te boobu Touba amul benn yoon.
Non, non, amul benn yoon. Oto yi fi nekk mënu koo teg. Waaw, léegi sëñ mu léegi teg na projet jumaa ji. Léegi yoonu saxaar la bëgg. Léegi ñu ni ko da ngay bind demande. Mu bind demande jox ko, yóbbu ko conseil privé. Ñu ni ko demande bi moom kenn du ko accepter fii, dañ koy envoyé France.
Waaw, étudier ko.
Waaw, koy étudier ko. Président France joxee ndigal, ñu def ko. Envoyé mu dem. Ab diir ñu convoqué waat ko, woo ko, ni ko léegi kat li nga doon wax moom pare na. Mën naa nekk.
Condition.
Waaw, waaye nag ci ay conditions.
Tubaab saay saay.
Waaw, parce que dañoo nañ ko may jumaa ba pare xañ ko jumaa, nañ ko ko may ci ay këyit moom signal ko autorisation. Mais niñ ko koy xañ mooy dañ koy teg du ko mën rek, bu ko defee moom ci boppam moo koy teg ci suuf, te suñ diggante moom du yàqu.
condition yoo xamante ne
Parce que amal na leen njariñ.
Waaw.
Léegi biñ ko woowaatee léegi dañ ko wax ni ko léegi diggante bi 50 kilomètres la.
Njaareem ba Touba.
Waaw. Ñoom moom lañ natt. Léegi kilomètre bu ne 200 000 lay doon.
50 kilomètres, kilomètre 200 000.
Waaw, muy 10 millions.
Waaw, 10 millions.
Waaw. Mun leen loolu parce que wax nañ ko ouvrier yi koy liggéey ak fere yeeg yooyu moom lay doon. Mu ni leen nangu na. Ñu def signature ba. Ñu ni ko léegi diggante Diourbel Touba suuf si moomoo ko. Du lépp nga moom. Bari na ci tool yoo xamante ni sa njaboot moomuñu ko. Su fekkee borom daa soxla dédommagement.
Dañ leen koy dédommager.
Yaa koy joxe. Du bokk ci lii. Mu nangu. Mun leen nangu na. Ñu ni ko léegi mbooloo mi koy liggéey, parce que ñun raay yi ñu fi waroon a installé, installé nañ ko ba pare.
Ca kii bi tronçon boobu bokk
Waaw, tronçon boobu bokku ci moom. Bokku ci. Léegi ouvrier yi yaa koy wut, parce que ñun ouvrier yi ñu amoon yóbbu nañ leen Madagascar.
Waaw.
Ay techniciens daal lañu mën a indi. Mun leen ba tey nangu na. Laaj leen lim ba, ñu ni ko 1500 nit. Ñu ni ko itam dañ leen di fay.
Waaw, amul liggéey si.
Déedéet, déedéet, liggéey wàcc raxasu dem, déedéet. Seenub lekk itam dañ koy xool. Ndax duñu lekk cere ak laax. Ceeb la ñuy lekk, day am diwlin te day am ndawal. Kenn ku ci nekk 250 grammes ceeb lañ koy calculer.
Ci junni yooyu ak 500, 1500 personnes.
Ñeenti barigo ak genn wàll.
Par bis.
Waaw.
Ceeb ca jamono yooyu, waxuma ceebu léegi de. Ceebu léegi moom ku ne mën na ko am.
Ndax jamono jooju gis ceeb sax dafa jafe.
Ah, moom kay boo gisee ceeb yàpp gis jinne yow.
Lée.
Dafay jombi.
Cey.
Mu ni leen nangu na. Ñu ni ko tam àpp bi 7 ans.
Pour tabax raay bi. Pour defar raay bi.
Waaw, 7 ans ci lañ koy liggéey. Su fekkente ni nii noppiwul.
Dañuy rompre contrat.
Loolu rompre contrat parce que dañoo am yeneen activité. Maam jàpp nañu financement bi la dul am moo koy tax a yeex. Loolu lañ jàppoon ñoom. Leen baax na.
Ñu àppal ko.
Waaw kay. Bi mu ñëwee woote, njaboot gi fi nekk ñu daje, mu wax leen xalaat yi ñu ko wax. Ba pare léegi laaj xalaat. Ndax sëñ Moussa ku ñeme diisoo la.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Ku ñeme diisoo la. Waaye nag gisoon na mag ñoo xamante ni nii jox nañ ko seen bopp te duñ ko wor.
Dëgg la, waaw.
Waaw, ndax ña ko ne woon loo bëgg, engagé, ñoo ngi sa ginnaaw te day ñëw. Waaw, loolu ko sëñ Mortala koy wax ci biir way.
Waaw.
Ko ponkal yu am doole loo joxoñ ñu dog.
Tey.
Léegi ñu ngi toog déglu. Léegi ñu ni kon kilifa gu ne na joxe juróomi nit. Buñ ko defee loolu du ci xaj. Waaye dañoo gàntu. Ñëpp kiiwu ci.
Waaw, du mën a nekk, waaw.
Déedéet.
Ndax jamono jooju.
Déedéet, déedéet, jamono jooju gàntaluñ sëñ Moussa, waaye tubaab bi ci boppam la ñuy sawarut ci ay mbiram. Parce que xam nañu buñ ci duggee, boo wutul affaire bi du dem. Te buy metti ci ñoom it tubaab bi moom.
Waaw, yoonam.
Waaw koy. Léegi te ni muy jëflante ak ñoom moo dul baax. Léegi kon ci gën rek mooy mën neutre ci. Bañ ca bokk seetaan. Waaye tubaab bi lañ ragaloon. Ndax am nañ ci doon wax naan sëñ Moussa de mi ngi sumb yoonu saxaar. Waaye tubaab bi dana ko jàpp ba ci kum dara kàmb. Kay wax loola nag kon du ca bokk, ndax day jàpp ni bu ko tubaab bi jàpp si moom du ca bokk. Waaye ku ca bokk rek bu tubaab bi jàpp si dana la yóbbaale. Te tubaab bi moom fit na la leen yàgg a teg ba mag ñi daanaka kenn ñemewu. Waaw. Moo tax lim ba noonu mënut woon a sotti. Te booba nag la jàmbaar ji daal di jóg moom.
Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall, cey.
Daal di joxe 700, ne moom nañ ko bind 700.
Nga xamante ne joxe na si 700.
Góor.
700.
700 personnes. Waaw, yoo xam ne Cheikh Ibrahima moo ko.
Loolu daanaka mooy xaaj bi rek si 1500 yi.
Si 1500 kay, waaw. 1500 kay boo joxee 700 personnes.
Waaw, li ci des de daanaka.
Ci des bëreetul.
Dëgg la de.
Sëñ Mandumbe nañ ko bind 100. Joxe 100 góor. Sëñ Amsatu Lo bu Ngaabu dañ ko bind 100. 600 yi ci des, sëñ Moussa ak bokkam ca lay jóge.
Waaw.
Te booba ña ca doon ni mag bëriwuñ. Ndax booba sëñ Moussa ci mag, sëñ Fallu, sëñ Baara, sëñ Basiiru. Sëñ Abdu borom dër bi 22 at la toll.
Ndeysaan.
Njàngam jeexagul. Ñeneen ñi ci des, sëñ Abdu Laat booba 14 at.
Ndeysaan.
1914 ak 27 moom. Léegi Cheikh Ibra daal di, ñu daal di koy te noonu lim ba. Te sëñ Moussa nee na Cheikh Ibra bëggoon naa joxe lépp.
Waaw. Bëggoon naa joxe lépp.
Lépp kay, si 1500 personnes yëpp kay bëggoon na ko ràng ci këram. Waaye nee maa ko ne liggéey Sëñ Tuubaa moom kenn du ko ak moo nag.
Est-ce que C'est te nga xam ne boobu maam riir gi daal moom kër Cheikh Ibra moom kéemaan la daal.
dangay bàyyi ñu ci des def dara. Moom kër ga.
Tey lim dajale woon
dara dara du fa nekk te liggéey bi sottiwul, parce que moom liy bëgg mooy lii fi sëñ bi bàyyi moom dana.
Te mbooloo mi li muy bari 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 alalu sëñ Modou Moussa la.
Alal sëñ Modou Moussa rek la. Moom alal sëñ Moussa la. Waaw. Nga xam ne bi ñu wootee ca raay ba, ab daje, tubaab yi di expliquer li ñuy def. Nga xam ne Cheikh Ibrahima toog ni, sëñ Modou ngi toog ni, mbooloo mi toog. Bi tubaab bi waxee ni liggéey bi liggéey bu metti lay doon, ndax gas lay doon ak yanu, ndax weñi raay beeg yooyu. Mais sëñ Moussa Fall jóg ni ko fépp foo bëgg ñu teg fa weñ, des na ko fa teg.
Danañ ko fa teg. Léegi.
Waaw.
Ni ko nangul de.
Waaw, ne Cheikh Ibrahima ni ko waaw góor Modou Moustapha Fall sama doom. Waaw, nangul de, fu doomi sëñ Tuubaa doonum Abdou Khadir Jeylaani.
Waaw.
Na nga fa doonum tey foo.
Am tey foo. Waaw. Tey jàmbaar jooju sëñ Modou Moustapha.
Waaw.
Moom la ñu duppee.
Noonu la.
Xalifa bii tey moom lañ ko duppee. Sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda.
Yal na suñu borom guddal aw fanam.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Liggéey ba nag daal di tàmbali. Ndax sëñ Modou ma amul jot. Te liggéey bi liggéey bu rëy rëy la boo xam ne daf ko sémb. Le 11 novembre 1928 lañ tàmbali.
1928.
1928. 11 novembre 1928.
Ñu tàmbali rek crise bi.
Lañ tàmbali. Booba la crise bi daal di dugg si 29. Dëkk bi jaxasoo.
Jaxasoo, waaw.
Ràmm, ràgg, rafle.
Waaw.
Yooyu yëpp di jàllaañoo ci biir penc mi.
Cey.
Bi nga xamante ni nii loolu am na, léegi ñu tàmbali gas, parce que dañuy gas ba mu àgg.
Ñu doog a tàmbalee.
Dana àgg ci tund woo xamante ni Tund woo xamante dañ koy lelli.
kilomètres.
Bu ñu àggee ci aw xur dañ koy sëkk.
Allahu akbar.
Parce que ab yoonu saxaar mënta dugg nii di defaat nii. Déedéet, bu ñu àggee ci aw xur dañ koy sëkk, ràmbale ko ba mu maase.
Te wet googu sax dafa bëri ay tund ak i xur.
Ay dégg kese la.
C'est te mag ñi.
Su fekkee aw tund la dañ koy lelli. Waaye ni ñu doon gase mooy bu ñu déparé dañuy bàyyi jiitu ca kanam, Baay Faal yi dañuy jiitu. Dañuy dox, bàyyi espace bu yaatu.
Waaw.
Tàmbali di gas jëm ca kanam. Léegi ñi itam gas. Suñ demee ba fii Baay Faal yi tàmbale woon ñu raccroché, Baay Faal yi sempiwaat seeni peel doxaat.
Doxaat.
Lu sori tàmbaliwaat. Nga xam ne espace bi ñu fi bàyyi, ñi ci seen gannaaw ñoo koy Sëñ Ablaye Fall Ndar bokkoon na chef d'équipe yi.
Dañoo koy defar. Tey san.
Waaw, kon njabootu Cheikh Ibrahima nga woon ci biir.
Waaw.
Njabootam ñëpp nga woon ci biir.
Bër.
Waaw, buñ ne chef d'équipe rek kon am na ñeneen ñu dul ay chef d'équipe.
Dëgg la.
Ndax tubaab bi 1500 personnes yi dañ leen a séddale. 1500 personnes yi dañ ko def groupe 45. Par groupe lañ ko def. Groupe 45. 45 bi léegi day am benn chef de groupe. Nga xam ne moo yilif 45 yi. Am ab gardien, am ab planton, akub tosinier, akub convoyeur, mooy cinq personnes yi. 40 personnes yi ci des pic ak pelle la ñuy yor.
Yoonu murid daal si organisé ak xam-xam. Moom daal kiimaan la daal. Déggal Dañoo yàgg organisé wu.
Yàgg nañu organisé wu.
Gis nga sëñ Ahmadou, fi mu ne nii daanaka waxtaan wi neex na neexit boo xamante ni buñ ne waxtu yi jeex na sax damay ragal di day am ñoo xamante ni lii faw dañ koy toppaat.
Incha Allah.
Mënta ñàkk, faw ñu def topp bi. Fi ma bëggoon ñuy tëjee, noonu la def ba taxawal jumaa ji si anam yu xaw a jafe ndeysaan. Rawatina jamono ji nga xamante ni dem na ba gisatul ndeysaan taalibeem bu mag bi.
Ñetti at Daa dem, waaye nag bàyyi na fi njaboot goo xamante ni wecc nañ jëmmam.
nga xam ñetti at la ko gunge. Ah ndeysaan, sëñ Moussa Fall.
Modou Moussa Fall.
Jàmbaar ji, gaynde gi, waaw.
ndaw
Bàyyi Cheikh Fall, bàyyi góor, bàyyi sëñ Mour Aminta, bàyyi sëñ Cheikh Jëmb ndeysaan. Est-ce que Kéemaan la wallaahi ndeysaan.
Ay rakkam laxa saa yu topp ci gannaaw. Waaw.
Ñu taxaw rek.
Jiitlante.
Mu mel ni kon relation bu am solo la amoon si njaboot Cheikh Ibrahima gannaaw bu mu ko noppee gis. Te sëñ Mortala mii daa mel ni firnde la si ci way yi.
Waaw, waaw, waaw. Doon daa ko wax ni way
Ñàkkul ni moom la ñuy tëjee sax. Way sëñ Mortala Fall yi si sëñ Moussa ndeysaan.
Doon ci way sëñ Moussa naan waaw góore waay saa waa ji mat buur matub sëriñ. Loolu la ko tàmbalee, waaw góore waay saa waa ji.
Mat buur matub sëriñ.
Mat buur matub sëriñ. Waaw. Te foofu taalibeeg Cheikh Ibra ak canguk sëy diin. Foofu wax ju am solo.
Te fab waaw
taalibeeg Cheikh Ibra ak canguk sëñ Tuubaa gi, ñaar yooyu la sëñ Moussa boole.
Loolu la ko sëñ Mortala wax.
Waaw. Nee na ko yor nga taalibeeg Cheikh Ibra gi, yor nga canguk sëñ Tuubaa gi, ñaar yëpp la boole.
Allahu akbar.
Kon insaan kaamil la, loolu la wax. Waaw góore waay saa waay ji mat buur matub sëriñ. Nga xam ne boo ko nattoon ca buuree yóbbu nañ ko dara. Boo ko nattee ci sëriñ si moom lañ ko dara. Soo ko nattee ci Cheikh Ibra mu mat ko sëkk, ndax nàmpatal na ko ci taalibe ba nga xamante ni Cheikh Ibra rek lay roy ci taalibe ba pare nag yor canguk sëñ Tuubaa gi.
Waaw.
Moom la wax. Ah. Mu ni ko te fob njàmbur nag ak njàmbaaruk maam Thierno ko. Maam Thierno ku jàppoon boppam la. Waaye jàmbaar la yoon ndax xam ne daan lu sëñ Tuubaa bëgg, lu ma sëñ Tuubaa sant danaa ko def. Te lu mu bëgg dana am. Mu ni ko loolu da koo fob, mu ni ko te fob njàmbur ak njàmbaar ak maam Thierno boole woon. Mu ne alhamdulilah yow sa baat ci lu ne la. Mu ne ko wérug Seex Masamba Jóob Sam nga. Seex Masamba daa tànn magi sëñ Tuubaa yooyu, kenn ku ci nekk la nga spécialisé. Mu ni loolu jikko la ci jikko sëñ Moussa.
Lii rek doy na émission.
Wérug Seex Masamba Jóob Sam nga foog boole koog melow Mahmoud ma xam sëñ Mahmoud Mbegere.
Sëñ Mahmoud Mbegere ñu ngi siy ziar bu baax a baax sëñ Xaadim Mbegere sëtam. Kooku dinaa si dikkaat léegi sax incha allah.
Mu ne ragal yàlla ak Baay Paate ga, sëñ Paate Amar, ragal yàlla ak Baay Paate ga ak diine sëñ Asan Njaay, sëñ Daaru Xasan Njaay, tasawuf ja. Nga boole ko far yor xelum Balla Fali ma, xelum Balla Fali jëm. Mu ni niru buur niru Seex Anta. Tedd ngay sa bàyyi nga foog boole ko xayt ak Seex Ibra Sarr Njaañ ba ci luy ga. Ci luy jóge Seex Ibra Sarr Njaañ. Lu baree bari la.
La ilaha illallah. Li
Mu ni ñeme addiya ak war tëfee loo am joxub sëriñ nga niroog sa Cheikh Ahmadou Ndumbe. Te foofu xaasima Yaasin ummi lëf ci waa jëmmooy. Rafetu xam laa biiruk Ahmadou Lamine. Sëñ ma Lamine Gueye daal xam mu baax Mu ni tabuk bàcc Mbàkke ga.
mu. Maa la wax lii.
Mooy sëñ Masamba mu ni tabuk bàcc Mbàkke ga. Ak fonk magam.
Ndeysaan.
Ak fonki taalifam nga boole.
Lii daal gis nga sëñ Ahmadou Ndiaye, maa ngi koy jégalu bu baax mbokki taalibe yi. Kii moom dañ koy beral jotaay boppam.
Moom daal tey suñu xol sedd na lool.
Waaw, luy dal.
Maanaam way Serigne Momar Talla Fall mii moom maam Cheikh Ibrahima Fall, way yii mu way sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Modou Moussa Mbacké, lii moom faaw dañ siy def jotaay.
Yow am solo la de.
Ndax
waaw, luy dal. Wax na ci lu am solo nag, mu ni sëriñ bee nu am. Mu ni sëriñ bay pay bi yoon yëpp a fa jëm. Bu doxin yi wuutee, jubluwaay bi benn la. Mi ngi wax ne mbirum Cheikh Ibrahima, mu ni sëriñ bay pay bi.
Waaw.
Yoon yëpp fa daje. Sëñ bi ci la yoon yëpp raccroché ci moom. Mu ne bu doxin yi wuutee, jubluwaay bi moom benn la.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh Ibrahima bokkut ak sëñ Mbàkke Buso nu ñuy dox.
Wér na, wér na. Cey, wér na de.
Bokkut ak sëñ Mor Seck Rijal li ñuy dox.
Dëgg la.
Bokkut ak sëñ Mandumbe li ñuy dox. Waaye ñoom ñëpp seen jubluwaay mooy sëñ bi. Loola tax mu sëñ bennu am pay bi yëpp, yoon yëpp a fay daje. Waaw, mu ne bu doxee ni wuutee, jubluwaay bi benn la. Mu dem comme ku dem Màkka xool gis Kaaba.
Waaw.
Kàbbaral.
Dëgg la, waaw.
Jërutu laaj la penk ak sow.
Gis Kaaba moom.
Boo gisee Kaaba rek kàbbaral.
Waaw, bul ni fii laa war a jubboo, fii laa
Déedéet, mooy penk bi, mooy penk, foofu la ñuy dàkk. Noonu la sëñ bi demee ci ñoom, mag ñi noonu la sëñ bi demee ci ñoom. Biñ ko gisee léegi kenn ku ci ne léegi xoolatoo yoon léegi sëñ bi rek. Waaw, moo tax mu ne ku dem Màkk gis Kaaba, kàbbaral.
Kàbbaral.
Jërutu laaj te penk ak sow amatu fa, penk ak sow amatu fa.
Ndeysaan, sëriñ moom waxtaala fa.
Yëpp jubluwaay benn la, fenn foo jublu rek Màkk nii lañ koy biiwee. Gis nga aj gi nii lañ koy biiwee, da ngay di taxaw nii jàkkaarloog imam bi ne ngeen jàkkaarloog.
Ndeysaan.
Kaaba gi dox seen diggante.
Képp ñu ngi si ziar bu baax a baax sëñ Abdou Fa, sëñ Abdou Rokhaya, sëñ Abdou Fall Rokhaya mi xalifa sëriñ Momar Talla Fall, di si ziar bu baax sëriñ Cheikh Khadim Fall moom sëriñ Abdou Khadim Fall moom sëriñ Momar Talla Fall, ndeysaan. Moom lii moom.
Naan mbirum Malik, mbirum Malik ak Safii.
Waaw.
Xam nga imam Safii, imam Malik ko tërbi.
Waaw.
Moo ko tërbi. Waaye bokkuñu ngir.
Waaw, bokkuñu ngir.
Waaye seen jubluwaay benn la. Te imam Malik fi mu doon Safii woote, mu ni Cheikh Ibra ko ñaareel ak sëñ Tuba.
Dégg nga loolu, waay waay waay, jërëjëfati waay sëñ Ahmadou Ndiaye, seen suñu xol sedd na lool. Sànq da ngaa tudd sëñ Mahmoud Mbegere.
Ah, sëñ Mahmoud.
Sama xel dem si ab sëtam ndeysaan, sëriñ Xaadim Mbegere.
Sëñ Xaadim, waaw.
Nekk ca Amsterdam.
Amsterdam.
Ca Hollande. Doon jàmbaar joo xamante ne gis nga boo ko fekkee foofu, maanaam liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ni mu ko tawwoo foofu, maanaam tarbiya gone yi, tubaarkàlla macha Allah. Ba pare yemalewu ko foofu.
Fu ñu mën a dem ci Touba la rek.
fii ci Ndar gi, Fii ci Ndar gi. Maanaam taxawaayal fi loo xamante ni la ci Amsterdam mu ngi dox, li ci Ndar mu ngi dox. Fi mu ne nii sax mu ngi waajal incha Allah le 4 septembre bii ñu dëgmal. Fii si Ndar ngir ñëw taxaw bis boobee nga xamante ne at bu jot moom lay taxaw. Waaye di fàttali it mbokki taalibe yi ni Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall dafa war a dem gane ji taalibeem di jàmbaaram ja di Serigne Babacar Mbow. Ca Mbacke Kajoor. Nga xamante ne liggéey bu rëy boobee Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, yàlla na suñu borom dolli ko ngërëm, jëloon teg ko si loxol Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif doonoon xalif général bi, ñaan suñu borom dolli ko ngërëm suñu jàmbaar joojee, mu jël liggéey boobu teg ko si loxol sëñ Babacar Mbow. Boobaak léegi Serigne Babacar Mbow daa tuxu, moom ak njaboot gépp, maanaam di fa liggéey liggéey bu am solo. Tey jii Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene faa dem niki àjjuma bii ñu dëgmal, incha allahu rabbi, di 29 ci weer wi, weeru tabaski wi, di 29 ci weeru septembre bi atum 2022 bi ñu nekk, incha allah fas yéene koo dem gane si. Loolu moom mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax, di ko si ziar sëñ Babacar Mbow bu baax ak mboolem njaboot gi. Waaye di ziar bu baax mbokk yi ñu doon topp ñëpp nag, wax dëgg yàlla, sëñ Abdou Khadir Seck moom sëñ Maam Mox Mbacke Moxtada moom Baye Fall ñu ngi koy ziar, sëñ Adama Sagna ñu ngi koy ziar, sëñ Jili Abdou Khadir Samb mu ngi lay yóbbante ay nuyoo ak ziar, moom ak sëriñ Khadim Ndiaye Kayaax ak mboolem personnel bi, wax dëgg yàlla. Sëriñ Lamine Aaj ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it, wax dëgg yàlla, sëñ Lamine Aaj fii si Défoncé Sanax te ñu ngi koy ziar, wax dëgg yàlla, moom sunu lépp la. Sëñ bi, kaddu yooyu tàggoo, waaye bala loolu sax ma seereel la cant ak ngërëm goo xamante ni jóge na si sëriñ bi, si ndigalu sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, tàbbi si mbokki murit yi nekk Canada. Ndax nag daamar ju mucc ayib la ñu toppatoo jox ko addiyee sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbend. Waaw, ba fi mu ne nii agsi na. Loolu moom ñu ngi leen koy gaaral. Sëñ Mamour mu ngi leen si sant bu baax a baax, wax dëgg yàlla. Tey sant bu baax a baax nag suñu bàyyi ci Yacine Wade ak bàyyi soxna Sukayna bité yi, duñu leen fàtte benn yoon, soxna Kumba Wade ñu ngi leen di ziar si Géejawaay ak soxna Fatou Dioum ca Italie. Waaye it soxna Khady Touré ak sëñ Ndari Diop ñi nga xam ne ñooy taxawu daamaru sëñ bi, duñ leen fàtte, ak ñi si port bi di nag sëriñ Ousmane Faye mi nga xam mooy chef de bureau 19C ci port bi, ak sëñ Babacar Diop ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, suñu mbokku douanier yooyu, ak sëriñ commandant Souleymane Mbeng. Moom nag dañ ñëwoon sax faaw danañ ko indi fii.
Ndax nag murit la boo xamante ni jekku na sëriñ bi lool, macha Allah rabbi. Sëñ Souleymane Mbengue ñu ngi koy ziar, commandant la si douane bi, waaye jàmbaar la lool moom it. Commandant Cheikh Fall it Molde duñ ko fàtte benn yoon, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, loolu daal xam naa ni di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel. Yan kàddu ngay tàggoo, sëñ Ahmadou Baye? Suñu xol sedd na lool.
Alhamdulilah.
Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall moom xam naa ni suite bi nii wala way sëñ Mor Talla yi moom faaw rek moom dinañ faaw nga ñëwaat daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, sëñ Mamour, xol bi sedd na lool. Ca di la dogal ngànt nag.
Waaw, incha Allah.
Si moom boo gisoon nag mu ngi si ndigalu sëñ bi.
Waaw.
Loolu rek a ko tee, wax dëgg Yàlla. Waaye suñu borom Yàlla na ko gën a dolli kattan.
Julli ak woor woor yi, mokkal xami araf. Ku wut diine boo yegsee ca mbooloo ma.
Dëgg la.
Neel fi la.
Cey.
Mu ni ku sàmmi cëram nag, teewlu boroomam ci ab xolam, mooy wépp ñaawteef, maanu kaay leen ko gis ngal la.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, la ilaha illallah. Tey sëñ moo wax Talla Fall, sëñ Baye Talla Gueye, nu ngi koy ziar bu baax a baax, mu sëñ Moussa mu sëñ Abdou Khadre, moom jotaay bi jotaayam la, wax dëgg Yàlla. Nu ngi koy ziar, mu ngi koy bàyyi xel bu baax. Sëñ Ibulaay Diop Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax moom it. Soxna Astu Gaawaan, sunu maam Aram Kanji sa Grand Dakar ak waa kër gi yëpp, soxna Ndeye Maguette Sey ni ki it, sunu baay Makhtar Seck, jëwriñu daara Nuuru Daareeni, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Baye Diaw Baye Fall, fàttewuñu la benn yoon. Sëñ Fadel Sakho, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ak mboolem mbokk yi doon teewlu rek jotaay bi moom ñu bëri ñu koy bëggee, wax dëgg Yàlla. Waaw, di santaat bu baax a baax rek, kon ñaan sunu borom kattanal la te ñu wàcc bu baax a baax rek bis boobee, bis bi nga xamante ni mooy màggal gi taxoon ñu ko doon waxtaane, waxtaan bu am solo wii si Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ak waayam ja, taalibeem ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Di ziar bu baax sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma, waaye sëñ Cheikh Mbacke Diop ca Grenada, nu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, moom di jàmbaar, wax dëgg Yàlla, ca Espagne ak mboolem waa wilaya.
Waaw, ñëpp rek, ñëpp ñu ngi ziar ñëpp rek. Ñu ngi wax fi nag ku bay am mbayam ba mu set, bay natti asakaam, ëppatil ab yool. Ku fob jaag ba jébbale.
Ndeysaan, déggal loolu.
Cheikh ba moom lu mu am lay joxe.
Waaw.
Waaw, léegi kee nga xamante ni daa bay ba pare natt asakaam jox ko di yaakaaru pay. Xanaa ki jox jaag bi jébbale moom.
Waaw, kooku de moom ndeysaan.
Bu ki amee yaakaar.
Allahu akbar.
Kon mbokk yi, noo ngi santaat bu baax a baax rek.
santaat bu baax Ndeysaan, cey.
Tey bàyyi lu xel bu baax a baax yi fi jaar te mën koo roy.
Waaw.
Ndax su Baay Faal gi du ak col.
Dëgg la.
Du modd itam.
Mukk, mukk.
Déedéet.
Mukk.
Waaye pas-pas la ak i jikko.
Ak i jikko, pas-pas ak i jikko.
Pas-pas la ak i jikko.
Dëgg la.
Yoo xamante ni nii ki kos doon dund ci loolu la newoon.
Dëgg la.
Te mooy woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet, gore, dégg ndigal.
Dëgg la. Dégg ndigal.
Waaw.
Si la nekk lépp nekk.
Dëkk njàpp, saxoo sikar, Xol bu yànji, cër yu yaru, Yitte ju kawe.
Sikar. Dëgg la. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñaq jariñi.
Loolu de mooy Baye Fall.
Lii doo ngay Baay Faal. Laneen lu ñu ci gisaat bokku ci.
Yàlla nañ ko doon te sax si Barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
ci rek ci loolu la ne woon. Te mag ñi sax daañu wax ni bis bi set daana jàng 20 isib alxuraan.
Waaw.
12 000 basmala.
Dëgg la.
Yoo xam ne daw ko yàq ci basmala mbiram woon moom. Waaw, daana def 12 000 par jour. Buñ dee roy nag dañuy xool yooyu ñu ciy roy.
Dëgg la, dëgg la.
Murit yi buñ de dañuy jéem a roy te bàyyi yéemu gi, waaye nañ jéem a roy.
Cheikh Ibrahima de ku ko roy raw.
Amul sax werante.
Ku ko roy
ku ko roy rek soppiku, da ngay soppiku. Ku ko roy soppiku. Loolu laay wax ni leen ku ko roy 24 heures da nga yëg ni yow yaa ngi soppiku.
Dëgg la bu wér.
Waaw, parce que lu weesuwul mooy lu mu am delloo ko ci Yàlla, sàmm ay cëram, moytandiku wépp ñaawteef.
joxe na Dëgg la. Yéen a ñëpp jàmm.
Loolu rek la.
Maa la wax.
Loolu rek la diine di yor. Yàlla na suñu borom boole dimbali. boole nu defal tawfeex.
Amiin, barke Amiin, amiin.
Bis ba Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, te lépp luñ ci yéene Yàlla na suñu borom defal lu kawe njoot. Réew mi Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Kii fi nekkal Sëñ Tuubaa Yàlla na ko suñu borom bàyyi, may ko fanu gudd ak wér. Sëñ am di Yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral.
Amiin yaa rabbal
li mu yéenee liggéeyal Seex mu defal ci lu kawe njoot.
Amiin, amiin.
Donc yëpp Yàlla na leen Yàlla jàppandalal, defal leen tawfeex ba kenn ku ci nekk la nga yéene suñu borom defal.
Amiin.
Toujours rek damay wax ne Yàlla mi bind bopp, def ci aw ñaq, def ci ay rangooñ yu tàng, yu sedd, ay teflit, ay baqata ne ca, dëtt ne ca, deret ne ca, te dara du ca génn ba génnaale morom ja. Kenn ku ne mën na laa fekk ci sa yitte defal la ci lu kawe sa njort.
Amiin.
Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin, amiin.
Barke Seexul Xaadim.
Amiin.
Sant nañ la bu baax.
Amiin Ndiaye, amiin
Yàlla na Yàlla taxaw te dëgëral la. Yàlla na suñu borom defal ngërëmam.
Amiin, amiin.
Barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin, amiin. Di la delloo ziar bu baax a baax, di la yóbbante tamit ziaru sëñ Cheikh Ngounda, di la jottali. Waaw, mu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, ndax Yàlla, ndeysaan, ndeysaan, alhamdulilah, ndeysaan, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Cër yi ñuy séddale kër Cheikh Ibrahima, nee naa ko Yàlla bu la ci kenn.
Amiin, amiin Fall, amiin Fall, ndeysaan, amiin Fall, amiin Fall, amiin Fall, amiin Fall, amiin Fall, amiin, alhamdulilah. Jërëjëfati rek.
Jërëjëf Fall.
Jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon jàppale nag ci liggéey bi, Yankuba Daabo si wàllub caméra yi, waaye di ziar bu baax a baax sëñ Dame Thioune si wàllu réalisation bi, Abdou Sow ak Pa Ousmane si wàllub kon son bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, di ko dollee ñaanal maamam kattanal ko te sàmm ko te mottali yéeneem si liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall bu rëy bii nga xamante ne moom lañ fi teewaloon tey. Matewuñ ko nag, waaye jëm nañ si suñu kéem kàttan. Ku xool jotaay bi xam ne manqué na fi bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa la wax lii, waaye nag na ko suñu borom kàttanal, si ndigal rek la nekk. Matale ko jàmm te dellu si waat si barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Ay ca murit.